Damay laaj, ban Jomaay ngeen ciy téye? Ban Jomaay ngeen ciy jàpp? Ban Jomaay ngeen ci wóolu? Ban Jomaay moo ci wóor? Ban Jomaay mooy Jomaay bi wóor? Ban la ci? Ah, ban? Yéen Sénégalais yi, da ngeen a neex a nax, ndax ci ay émotion ngeen di dox. Ñu ëpp ci yéen, diw bu tuddee diw doom, wala diw jege diw, wala diw di waxtaan ak di kaf ak ree, ngeen ne ay xarit leen. Xarit, da ngeen di jaawale politique ak xarit. Ba ma ko Ousmane Sonko yu tànn, ma ne ko bu ko tànn, bu ko tànn de, soo ko tànnee da nga ko rëccu. Ousmane Sonko, dégg ngeen li wax ci vidéo, nee na loolu su ko masaan dégg Ousmane Sonko, nee na su masaan dégg ñaan bu ko tànn, te ñi ko doon ñi ko wax ne bu ko tànn, man mii la, maa taxaw ca kaw ne bu ko kenn tànn, maa jiji. Ousmane Sonko, dégg ngeen ci vidéo mi ba mu koy tànn, bañ génnee kaso ba toog def seen point de presse, nee na loolu su ko masaan dégg Ousmane Sonko day wax na a'udhu billahi minash shaytaani rajim. Maanaam ñun ñu doon wax ne Ousmane Sonko bu ko tànn, Ousmane Sonko dafa jàpp ne ñun ay seytaane lañ, dañ ko bëgg a jaxasee Jomaay. Nee daan wax a'udhu billahi minash shaytaani rajim, ndax Ousmane Sonko moom yenontu dong la deful Jomaay, yonontu, yonontu kott la ko deful, yonontu, ab yonontu bu Yàlla yónnee kott la ko waxalul, ab yonontu. Te pourtant moo ñu gën a jege Jomaay, waaye ñoo ko gën a xam Jomaay, ndax dafa am xam-xamu dëkkandoo, am xam-xamu livre, am xam-xamu miin, am xam-xamu dégg, am xam-xamu gis li nga gis, loolu xam-xam la, am xam-xamu dégg luñ la nettali, am xam-xam boo xam ne danga koy dëkkandoo ak nit nga xam ko, am xam-xam boo xam ne dañ la ko jàngal. Waaye dafa am xam-xam boo xam ne kenn du ko jàngale, dafa am xam-xam boo xam ne dara du ko may lu dul Yàlla subhanahu wa taala, borom bi moo la koy may. Te xam-xam boobu du xam-xam bu bët di gis, du xam-xam bu nopp di dégg, du xam-xamu dëkkandoo, du xam-xam bu Ousmane Sonko am. Xam-xam boobu ci Yàlla lay jóge, borom bi subhanahu wa taala, te du ko jaarale ci sens yi. Benn fenn la koy jaarale, fa mu koy jaarale foofu ci ruux, ruux laam fa la ko Yàlla di jaarale. Dafa am ñu Yàlla may ñuy am yëg-yëg, di am xam-xam boo xam ne xam-xamu ruux la. Loolu Ousmane Sonko amu ko, moo tax ku mu tànn mu war ko. Ousmane li muy bari xam-xam yëpp, li muy man yëpp, amul xam-xamu ruux, mënut a tànn nit. Ku mu tànn mu war ko, moom Ousmane Sonko. Parce que nit la, mënul xam lépp, mënul matal lépp, mënul def lépp. Loolu moo tax mu soxla mbooloo. Mbooloo mi mu am daf cee am ñi Yàlla may ñu man lu Ousmane Sonko mënul, di xam lu Ousmane Sonko xamul. Moo tax boo amee projet na da ngaa bëgg a yilif am réew, da ngay fexe ba am mbooloo, tey déglu mbooloo ma. Mbooloo mi topp Ousmane Sonko yëpp, Yàlla mënul def ñu nekk ay dof. Mbooloo mi topp Ousmane Sonko ñëpp, Yàlla mënu cee xañ benn nitu Yàlla bu Yàlla di xamal ci ruux, naan ko kii ku jub la ak kii ak tappalekat la. Kooku bu ko Ousmane Sonko xeebee, da ngeen a yàgg a jooy, da ngeen yàgg am lu leen naqari. Kon Ousmane Sonko nay déglu ñenn ci mbooloo mi nga xam ne nammuñu dara, dara, dara. Su leen neexoon bàyyi seen lépp di dund seen àjjana te deewaguñu, waaye ñooñu mënuñu koo def, ndax Yàlla moo leen boole ci mission bi, Yàlla moo leen boole Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na bàyyi xel ñooñu, na Ousmane Sonko bàyyi xel noonu, ndax Ousmane Sonko mënul lépp, xamul lépp, mënta def lépp. Loolu Ousmane Sonko amul boobu maqaama. Nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Ma mënoo dëkk rek ci koo tànn mu war la, koo tànn mu war la. Bu yàggee nit ñi dañuy taxaw ne yow kat, est-ce que ànd ak yow wóor na? Mënoo tànn, yow dong mënoo def lépp, da ngaa soxla mbooloo, mais ni ngay tànnee baaxul, koo tànn mu war la. Loolu bu yàggee projet bi ci boppam mooy dee. Parce que boo waree jiite am réew, war nga mën a am capacité mën a tànn ay nit, waaye koo tànn mu war la. Parce que Ousmane day fekk ñi gën a xeebade ci askan wi, ñi nga xam ne ñi gën a doye di ñooñu lay tànn, te ñooñu bu ñuy am doole ak pouvoir di ko war di ko jam. Li ma xamal Jomaay du fréquentation, du wax, du gis. Ousmane mi dëkk ak Jomaay guddi ak bëccëg, maa ko gën a xam Jomaay, ndax man ci sama ruux la ma Yàlla xamalee ne kii warkat la, du ko baax la. Loolu la ma Yàlla xamal, te booba faloogul, ñu ngi ci biir parti bi.
Ma gis ni muy doxalee, gis ni muy teg, gis réseau bi mu teg, gis mafia bi mu dugal ci biir parti bi, ni mu jëlee ay nitam teg, ni mu téye diaspora bi, cotisation yi ni mu koy organiser, ni mu tegee ay nitam di verrouiller, nekk ci groupe WhatsApp yi, téye lépp, ku àndul ak moom doo bokk, ku ànd ak moom mu teg la. Booba laa xam ne kii am na fu mu jëm. Léegi des nag Yàlla moo ma ko xamal ci beneen anam. Ma yax wax ko ci kaw, ñu saaga ma, dégg naa lu ne. Waaye dëgg day tumuranke ci njàlbeen, waaye buñ demee ba ca kanam dëgg day feeñ. Tey nag la ñu doon wax Ousmane Sonko ne aoudu billahi mina sheytaani rajim, mooy la ñu doon wax ñun ci digganteem ak Diomaye, affaire seytaane la. Seytaane bi nag nee na jaxeet génn taxaw. Ousmane Sonko, seytaane bi nga doon muslu te yàgg moom, yéen a ngi xëccoo, yéen a ngi mbiicoo ak mbaacoo. Seytaane bi nga doon wax te yéen a ngi mbiicoo ak mbaacoo. Ñun nag suñu waxi démb mooy suñu waxi tey. Man la ma doon wax démb laay wax tey. Diomaye bi may waxal nag, waxuma Diomaye président de la République, Diomaye militant Pastef laay waxal, bu leen ko jaawale, ndax moo am ñaari ndomba tànk tey fi mu toll nii. Sañ nañ koo wax lépp loo xam ne xalaat nañ ko, parce que militant wu Pastef la di xëccoo coalition. Kon joxuñu Diomaye président de la République, Diomaye buy xëccoo coalition, Diomaye buy tànn, Diomaye bu nekk biir Pastef di xëccoo ak Ousmane Sonko président Pastef. Bassirou Diomaye Faye boobu laa wax, waxuma président Bassirou Diomaye de, Bassirou Diomaye Faye laay wax, militant Pastef moom laay waxal. Am naa droit wax ak moom parce que moo am ñaari taxawaay. Kon te moo taxawoon ci télé bii, moom lii may wax, moo ne woon képp ku ñu fal war ngaa fexe ba bu ñu la falee nga tekk sa ndomba tànk ci parti bi, ndax su ñuy wax ak yow ñu xam ne président bi la ñuy waxal. Waaye boo bëggee am ñaari ndomba tànk, nekk ci président de la République, bëgg di xëccoo politique, te ñun dañuy politique, bu ñu dalee ci sa kaw, bul wax ne président bi la ñuy waxal, waxuñu ak président bi de, Diomaye Faye politicien la ñuy waxal. Ruto politicien moom la ñuy waxal, ndax moo nangu nekk ab xëccookat, ñu dem ba fal ko, mu wàccaat ci làng gi ne day xëccoo, day politique. Coono bi ngeen nekkee, ça c'est un ami gabonais qui m'appelle. Un instant. Alors, mon cher ami, comment vas-tu? Eh, mais nous là, on veut faire comme chez vous là. On a vu chez vous la reddition des comptes là, chez vous là. Mais je savais pas que vous aviez beaucoup de milliards chez vous là. Moi, je savais pas, j'aurais dû, moi, déménager au Gabon là. Bon, je le sentais, hein. Je le sentais, mais pas à ce point quand même. J'ai vu les milliards passer devant le juge là au tribunal. Je dis, eh, ils sont en train de faire leur compte, mais nous là, c'est ce qu'on veut faire, hein. C'est pour ça. Mais ce qui se passe, c'est qu'on a élu un président de la République issu de nos rangs, donc on lui a confié le projet, on pensait que voilà, il était digne de confiance, qu'il allait être donc en symbiose avec le Premier ministre Ousmane, président du parti, avec les militants et tout. Bon, une fois élu, bon, voilà, il veut aller tout seul, il ne parle plus à personne, il ferait son propre chemin avec donc de nouvelles personnes, des gens qui représentent rien. Donc voilà le problème. Voilà le problème. Ben là, ça tiraille. Bon, on est là, on se bat pour essayer d'imposer le projet et sa mise en œuvre. Bon, écoute, si tu veux, je peux te rappeler, hein, parce que je suis un peu pris là, tu m'as pris au dépourvu. Je peux te rappeler? Non, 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 Sonko est dans le gouvernement. Sonko, il démissionne pas. Il n'est pas question. Sonko, c'est le projet. Je te rappelle? Allez, porte-toi bien. À tout à l'heure, merci. Donc, gis ngeen, ah, gis ngeen ki may woon ni, c'est une haute autorité. On a fait les études ensemble à Paris. Il est dans le gouvernement gabonais. C'est un ministre gabonais qui m'appelle comme ça. Il est ministre. C'est un ami. On a fait les études ensemble. Il m'appelle du Gabon, hein. Mais qu'est-ce qui se passe chez vous là? Moi, je lui explique. Il me dit, mais c'est pas possible ça. Donc Sonko va démissionner. Je dis non, il démissionne pas. Nee na Sonko day démissionner. Ab ministre gabonais moom may woo de. Ñoo jàngandoo Paris. Mu ne ma mais yéen lu xew seen dëkk bi Sénégal? Mu ne ko ah, dañoo fa Diomaye lañu fal, mu bëgg ñoo war, bëgg a ànd ak ay nit. Mu ne ma non, c'est pas possible ça. Ma ne ko ah kañ, loolu moo am. Mu ne ma mais yéen ñëpp la, yéen lañ doon déglu. Li ngeen Sénégal ñëpp ñëpp moom la ñuy xool, li gàcce la. Ma ne ko ah, gis nga ko de, dañoo bëggoon ñun bu ñu falee Diomaye sa jàpp sàcc yëpp teg comme ni ngeen koy defee. Xam ngeen Gabon fi mu toll nii ñi ngi jàpp sàcc yëpp, milliards yi ci tribunal bi ña ngay àtte. Mu ree na ma wax nga dëgg, waa ñun ñoom ñoo ngi réglé suñu ay compte. Ma ne ko ñun loolu lañ bëggoon def. Diomaye nag daf ñoo bëgg a war, moom bëggul àtte kenn. Mu ne ma non, c'est pas possible, Ousmane Sonko dafa am doole, il est puissant. Comment Diomaye peut faire ça? Un ami ministre gabonais, ñoo jàngandoo Paris, moom may woo ni su ma paree dinaa ko waat. Ak Afrique yëpp a ngi xool Sénégal, ñëpp ñëpp am gàcce, ñëpp ñëpp.
Ndax Ousmane Sonko, Afrique gépp a koy déglu. Xam nga lii ci seen kanam la, lii woote bii ci seen kanam la. Gàccal Sénégal, gàcce goo xam ne kenn xamul foo koy waxate. Ousmane Sonko, àdduna bi yëpp di ko déglu, ñëpp di ko xaar, mu nekk sa premier ministre. Dama am gàcce. Gis ngeen, yéen a ci yem. Sama beneen téléphone bi la woote, ministre la bu nekk gouvernement Gabon, ñoo jàngatoo Paris. Mu ne ma: "Mais qu'est-ce qui se passe chez vous là? Mais lan moo xew seen kër?" Dafa bëgg Sénégal nag, moom sama xarit la. Gàcca, doo xam looy wax, da ngay rus. Dama am kersa, am gàcca, kersa lool. Suñu nawle africain yi, suñu ay réseau yi, noonu laa ko amee au Togo, noonu laa ko amee au Congo. Ñoom ñëpp sama ay xarit lañ. J'ai des réseaux. Bu leen ma gis noonu rek xeeb ma nag. Waaw, les Monique Eyadema au Togo, ñooñu ñoo jàngandoo. Les Wamba Arnaud Sassou Nguesso, le fils Sassou Nguesso, ñooñu ñëpp, ce sont mes réseaux à moi. J'ai un réseau puissant et très dense. Bu leen ma gis may live rek ngeen yaakaar na man live mooy sama liggéey ak mooy sama métier de. Déedéet. Moo tax ñu bëgg maa faagaagal. Ñoom xamuñu ne maa ngi ëpp ay réseau. J'ai des réseaux partout. Maa leen gën a bandi fuuf, gën leen a xam àdduna, ëpp leen ay réseau, di dugg ci ay milieux yu ñu dul dugg, gën leen a xam politique. Lii gàcce gu rëy rëy la, te du kii rek de. Damay dugg ci ay milieu sëgg, te dama daan siggi di tiitaroo Sénégal, di tiitaroo Sénégal. Bëgguma nag di wax ci man, c'est la première fois maa ngi jéggalu ci loolu, parce que bëgguma di wax ci Akhenaton, tout ça, musuma ko def. Maa ngi jéggalu ci loolu. Li ñu séq ci laay wax mooy Sénégal, moom laa leen mas a tàmmal, mais bëgguma di wax ci man. Loolu sama vie privée, mais bon, daf may échappé sax, parce que daf ma woo may nekk di live. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne Ousmane Sonko da ko yóbbu foo xam ne ñun patriotes yi dañoo yóbbu turu Sénégal ba lépp lu xew Sénégal, àdduna bi yëpp a koy xool. Nit ñi am yaakaar, Afrique am yaakaar. Am sama ay xarit yu may woo ne yéen Sénégal la Mamadou Diop waxoon rek, mu ne ma: "J'ai pu pardonner tout à Senghor, sauf le sous-développement dans lequel il a laissé le Sénégal." Mu ne ma: "Je n'ai pas pu pardonner Léopold Sédar Senghor cette faute d'avoir mis le Sénégal dans le sous-développement alors qu'on était si bien parti." Ça, ndeysaan, si Yàlla si daal di yëngal bopp bi jooy. Ça, je ne peux pas le pardonner à Léopold Sédar Senghor. Caay Senghor, Senghor mu njëkk maag Senghor mu tey mi, Diomaye loo bokk ak Senghor? Ay Diomaye loo bokk ak Senghor, alors qu'on était si bien parti? Ndeysaan, Maodo Mamadou Dia, kenn du moom, macha Allah. Waaye Diomaye tey teg nañu naqar. Ku mel na man nga xam ne je suis partout, fu ne lay dugg, lu ne lay dégg, am ay nawle africain, ay tubaab. Diomaye gàccaal ñu ji gàcca, ndax Ousmane Sonko, képp ku ko def lu ko naqari, àdduna bi yépp ko yëg. C'est un homme universel, un homme d'une dimension internationale. C'est un ministre gabonais moo ma woo léegi sama live ndax am naqar. Gàcc gàcc goo xam ne Sénégal gépp nga ko teg, Sénégal gépp a ngi jooy, diaspora bi kenn liggéeyul, nit ñaa ngi jooy guddi ak bëccëg, tout le monde. Ñu jóge ci xeex, fal la ci démocratie, ci ay carte, àdduna bi yépp tàccu. Ñu war a dérouler suñu programme, libérer suñu am réew, libérer suñu aw askan, libérer Afrique. Africain yépp taxaw di ñu xaar. Ngay ruutoo kangu ay yu kenn xamul, yu doyee di xëccoo ay coalition, naan nommé naa kii, dàq naa kii, di dugg ci yu kenn xamul. Téléphone bi moom day sonné rek moom tamit. Je peux pas prendre tout le monde quoi. Gars yi ñoom dañuy bàyyi ba nga live, téléphone bi di commencer sonné. Kon ñu tapoté ko mu gën a yéeg, jàpp leen ci mu yéeg, tapoté leen live bi s'il vous plaît, parce que du ma am jotu di demander pour ñu tapoté ko. Na am ñu ma gérer loolu pour que mu mën a ñu mën ko partager, mu mën a jàll. Jég, maa ngi excusé wu di wax ne kon Diomaye Faye mi ne woon day yéeg ci kaw tiim sénégalais yëpp, yiir leen, nekk seen président, du ci am xàjj, du ci am seen. Diomaye Faye boobu moo bàyyi ay ndomba tànkam ci Pastef ngir dem defi loolu, ba def at ak genn wàll, wàccaat cëppeelu ne moom day xëccoo ji ab coalition. Moo taxoon man leen Diomaye mooy ki nga xam ne li muy def du ko wax, te li muy wax du ko def. Kii mooy Diomaye, kii mooy Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, militant wu Pastef laay wax nag, waxuma Diomaye président de la République de.
Maa ngi dégg ginnaaw loolu am ñu naan way juboo am na, dañuy waxtaan. Ñi koy wax ñëpp ay dóorkatu marto lañ. Waxtaan amul, juboo amagul, waxtaan amagul. Diomaye nga toog fa mu toog, jàpp ne moom am na fulla. Sonko mi ngi ko seetaan, toog fi mu toog. Bu ay congé am jeexee, Ousmane Sonko mu dem dellu ca liggéeyam en tant que premier ministre, di xaar nag ba xam li nga xam ne wax na ko ci meetingu le 8 bi, te mooy ay dossiers yoo xam ne dossier njuuj njaaj la, Ousmane Sonko moo ko wax, ay audit ak ay rapport yu jàpp ay nit ak ay surfacturation, te mu nekk ci loxo Bassirou Diomaye Faye. Loolu lañuy xaar ba xam Diomaye dana ko jébbal justice mu def ci liggéeyam, wala Diomaye dafay dox ci njuuj njaaj. Diomaye dinañu wax ci jub jubal jubbanti la nekk, wala ci njuuj njaaj ak njaccaaral la ne. Loolu moom mi ngi suñu kanam, te yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci yéen, loolu moo war a nekk sa yitte ak sa liggéey. Yéen ñii di ma déglu, patriote yi ak bépp sénégalais, lii seen wareef, seen obligation, seen li ngeen war a def nekkul di déglu Akhenaton rek ak toog di xaar. Déedéet, li ma war moo leen war, ndax lii may wax ni du samay mbiru bopp, ñoo ko bokk. War leen toog rek di xaar Sonko wala di xaar Akhenaton. Dañoo àndoon ñun ñëpp di xeex, am ñu dee. Ñu ànd ñun ñëpp dem élection, woor ba bëccëgu ndara kàmm, ñu xëdd dem vote ji, midi ñu dog fal ko. Ci luñ ko fal xam ngeen ko: jub, jubal, jubbanti, kumba am ndey ak kumba amul ndey gi jeex ci réew mi. Yow ak man mi may déglu ñoo ko xeexoon, fal ko moom pour mu doxal ñu ci loolu. Bu fa bàyyee loolu, di fekk ñu dëng ñi mu di leen fat, fekk ñi sàcc alal réew mi mu bëgg leen indiwaat, créer ab coalition bëgg leen faa dugal, fekk ñoo xam ne ay rapport moo leen jàpp mu bëgg leen a seetaan. Kon Jomaay loolu bu ko doxalul, bu leen joxul justice ñu àtte leen, mooy Jomaay doxul ci jub, jubal, jubbanti, ci njuuj njaaj njàccaaral la ne. Njuuj njaaj njàccaaral, ci loolu la ne. Te loolu bu nekkee ci moom, dañuy xeex ak moom, ndax la ñu ko dénkoon du loolu. Jub, jubal, jubbanti lañ ko dénk. Nii ma koy waxee, taxaw ci yow mi may déglu, noonu nga war a taxawee, taal sa live wala nga def sa post, wax ko. Du ma leen ko xeexal man kese nag de, day yomb, ndax bu njariñ ñi ñëwee da ngay taxaw ne sama wàll. Loolu du man rek maa ko war a xeex. Nii ma koy waxee mu naqari ma, ma nekk Sénégal wala man maa leen gën a nekk Sénégal. Yéen xanaa yéen réew mi maa leen gën a bëgg. Maak Ousmane Sonko xanaa ñoo leen gën a nekk ay Sénégalais. Suñu maam yi xanaa ñoo ëpp doole seen maam yi. Suñu maam yi xanaa ñoo gën a moom Sénégal seen maam yi. Lu tax maak Ousmane Sonko ñu mën a taxaw ñun di kaas ci suñu ay intérêt, yéen ngeen na pat? Lu tax kenn mu àtte ko? Ousmane Sonko jox na la ñaari dossier ci njuuj njaaj. Dossier yooyu warul nekk ci sa loxo, déclassifier ko, nga jox ko justice mu àtte ko. Loolu yéen mën kenn ku nekk ci yéen mën leen ko def ay centaines de milliers de vidéos, def ko ci réseau yi, yónnee ko Diomaye. Loolu mën leen ko, wala da ngeen di xaar Akhenaton waxal leen lépp ak Ousmane Sonko xeexal leen ba dee, ngeen toog di xaar? Pourtant li ñuy xeex, Ousmane Sonko di ko xeex, Akhenaton di ko xeex, suñ njariñ ñun ñëpp la. Bu tegoo ci ko taabal ji, du ma leen ci ëppale, Sonko du leen ci ëppale. Ñun ñëpp suñ njariñ la. Def sa petit vidéo comme ni ngeen ko defee woon bi ñu bëggee Ousmane Sonko nekk candidat. Diaspora bi, kenn ku nekk def nga sa vidéo. Ousmane Sonko joxoñ na leen, wax naa ak yéen rapport 2 milliards et quelques boo xam ne mi ngi ci loxo Diomaye, ak koo xam ne da doon surfacturé, ñu jàpp ko, toxal ko, yóbbu ko ci beneen ministre, enquête baa ngi en cours. Loolu di ngeen am droit def ci vidéo mu leer. Wala yéen Ousmane Sonko day wax ak yéen ba noppi, ngeen dem tëddi bàyyi ko ci biir moom rek mu leen di xeexal. Na ko ñëpp def, kenn ku ci nekk na nga def vidéo boobu, partagé ko ci réseaux sociaux yi, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, fépp. Diomaye Faye, ñi ngi xaar nga déclassifier. Te sax du rapport yooyu kese, dafa am ay yeneen rapport yu mu fekk ci biir présidence bi, Macky Sall bàyyi ko fi. Rapport yu IGE yëpp na génn, ñu déclassifier ko, jox ko justice. Loolu moo taxoon ñu fal ko. Falu ñu Diomaye Faye pour que mu ñëw jël concom bi Macky Sall yoroon teg ko ci dossier yi, nëbb ko. Waxuñu Diomaye mu teg concom ci dossier yi, na teggi concom jox ko justice. Justice bi nga xam ne mooy justice bu wóor nag, waxuñu justice tappalekat yi. Loolu mooy li am. Diomaye newuñu ko mu indil ñu liggéey, newuñu ko mu utal ñu ay milliards, newuñu ko mu fexe ba éco koom-koom bi dox, newuñu ko na sàmm gi dox, newuñu ko na mbay mi dox, newuñu ko na napp gi dox, ndax loolu lépp mënu ko. Ñun santuñu ko loolu de. Loolu lépp Diomaye mënu ko, santuñu ko loolu. Man santuma ko loolu, xaaruma ko ci moom, mënu ko. Ba mu faloo ba léegi déggu leen mu wax ci. Diomaye du wax mukk luy soqali réew mi, xamul sax nu ñu koy defee, du ci wax.
Mi ngi dem ak dikk, nekk ci ay cérémonie, di étiré wu, di def ay marathon pédestre, di programme bu jóg mu ànd ci. Programme bu am ci réew mi, kuy ngénte mu teew, kuy dëj mu teew, kuy daw di footing mu ñëw teew. Ci loolu la ne. Moom nekkul ci benn programme bu suqali réew mi, xamul sax fu muy tàmbalee. Kon man tant teguma ko loolu. Li ma ko sant mooy justice. Justice, dossier yi na ko yëkkati teg ko ci loxo justice te tànn ay magistrats yu jub, ñu jub, jubal, jubbanti. Man loolu kese laa ko sant. Ay wàllu économie, wàllu chômage, wàllu mbay, wàllu sàmm, wàllu napp, wàllu pétrole, loolu santuma ko Jomaay. Loolu Jomaay xam naa ne mënu ko. Man xam naa ne mënu ko, moo tax bañ koy tànn ma ne bu leen ko tànn. Jomaay mënta liggéey, xamul nu ñuy liggéeyee. Loolu man xam naa ko, man xaaruma dara ci moom. Waaye nag am na loo xam ne lu yomb la, war na koo man. Mooy rapport yi jàpp sàcc yi, mu jox ko justice bu wóor, ñu àtte. Loolu xanaa Jomaay mën nga ko, ça c'est le minimum. Loolu xanaa c'est le minimum. Man loolu rek laa laaj. Man xam naa li nga attan ak li nga attanul, xam naa li nga man ak li nga mënul. Man laajuma la lu bari. Waxuma la nga wutal ndaw ñi xëy, waxuma la na mbay mi dox, waxuma la na càmm gi dox, waxuma la na napp gi dox, waxuma la na dund bi wàññeeku. Loolu Jomaay mënoo ko. Loolu Ousmane Sonko moo ko man. D'ailleurs moom rek moo ciy wax. Saa su ngeen déggee jafe-jafe yii, Ousmane Sonko moo ci wax. Mosulee dégg Jomaay ubbi gémmiñam ba wax ci lii. Maa ngay dialoguer, maa ngi wax ak kii, maa ngi recevoir ay ambassadeur, maa ngi, maa ngi, maa ngi. Liggéey bi yépp Ousmane Sonko moo koy def. Moo tax man Jomaay xaarumoo ci moom dara. Loolu moo tax Ousmane Sonko war a am doole, ndax li gën a metti ci nguur gi, Ousmane Sonko moo ko gàddu ci loosam. Coow lépp moo koy dékku, liggéey bu metti bi moo koy dékku. Jomaay moom mi ngi yor ñaari jéegam, bu teyee mu ànd kii, bu subaa mu ànd kii, di dugg ci avion yi, wër àdduna bi, dem ba Kenya naan Jomo Kenyatta, président Ruto, I thank you, ay may man anglais bi muy làkk ko man façon anglais la. Loolu sax garaawul, parce que président nga, affaire étrangère yaa ko yore, la politique étrangère. Man bu la neexee sax jëlal avion bi di tukki, demal fu la neex, ñu di ko fay, amul problème. Waaye mayal Ousmane Sonko jàmm, te li mu soxla ci ay doole nga jox ko ko. Bu la neexee nga dugg ci avion bi, bu la neexee demal fanaani fu la neex, defal le tour du monde. Man loolu garaawul ci man, ndax man na réew mi dox rek. Bàyyil Ousmane Sonko réew mi, jox ko lenge yi te nga dugg ci avion bi, ñu la kiy defal essence, jox la commandant bi de bord bi, mu la koy dawalal foo bëgg nga takk, amul problème. Te nga bàyyi ñu may ñu jàmm, bàyyi Ousmane Sonko liggéey. Lii doo nga laa soxla man. Te nga jox ko doole yi mu soxla pour mën a teg nit ñi mu teg, ñu war a liggéey liggéey bi. Bu la neexee nga jël avion bi di ki def essence, ñu duyal la ko ak ay CFA ba mu bari, ngay fanaan fu la neex, dem fu la neex, ànd ak say jeeg, amul problème, amul problème. Amul problème. Loolu nga bëgg, ñu jox la ko, nga nguuru. Dangaa bëgg a nguuru, amul problème. Nañ ko dimbali, bàyyi ko mu nguuru. Waaye nag Jomaay, nguur kot mënul nekk. Booy nguuru, Ousmane Sonko di liggéey. Ousmane moom pare na pour di liggéey, nekk sa mbaam di la liggéeyal, nga dem di nguuru ànd ak sa jabar yi, amul problème. Ousmane bañul loolu, mën naa nekk sa mbindaan, jox ko lee ngay rek mu doxalal la, ngay nguuru. Bu teyee yaa nga Paris, bu subaa yaa nga Japon, nga ànd ak sam Absa def shopping Louis Vuitton, dem, dégg nga maam, jëndi Hermès, dem jëndi, dégg nga maam, li nga xam ne mooy Valentino, dégg nga maam. Bu teyee ngeen dugg fii, dugg faa, ngeen nekk ay couple présidentiel star, amul problème. À nos frais nag, man d'accord naa ngeen jël ci budget bi ñu jox la ngay jënd, ngeen def shopping, nga ànd ak sa Absa Fay, amul problème. Man ça me dérange pas, pourvu que ñun ñu am jàmm, réew mi dal, Ousmane Sonko mën a liggéey, nga jox ko lee ngay jox ko li mu soxla ci doole, mu mën a liggéey. Ousmane Sonko xëyee di xar matt di ko jaay, bu ngoonee mu Wave la ko, nga ànd ak Absa Fay jël suñu avion, amul problème. Man ça me dérange pas, amul problème. Looloo gën lii di lii may wax nii, moo gën a sedd ci ñun, moo gën lii di démb ñu dikkuñu tànk boo xam ne bankuwul, tàllakuwul, nga wër àdduna bi naan da ngay làkk anglais. Boo demee Allemagne naan da ngay làkk allemand, boo demee Chine naan da ngay làkk russe, chinois, boo demee russe naan da ngay làkk russe. Mais lii tamit, lii cat dafa gaaw daal, cat dafa gaaw. Lii kenn xamul lu mu doon. Te lii lépp waxoon naa ko Ousmane Sonko, lii lépp waxoon naa ko, muy muslu naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Ah waaw, nee na Akhenaton bu ñu yéen a ngi xàqataay. Xam nga man nag des fois nag damay am yoo xam ne dama ko ci dugal pour ngeen di ree, parce que bëgguma leen a stressé, bëgguma aussi ngeen di concentré wu, concentration bu metti. Moo tax des fois ma sànni leen benn yax pour ngeen xàqataay ree. Waaw, des fois nag je mets un peu d'humour, c'est une technique de communication. Des fois dama ciy cabaxal yoo xam ne pour ngeen xaw a noyyi tuuti, parce que concentration bi day metti, ngeen mën a ree tuuti, parce que reetaan dafa baax ci nit. Gis naa benn vidéo Pawlish bu jiji Partagé nee na Diomaye du ree, Diomaye xawma lan. Xam naa li ko Pawlish nag, gis nga Yàlla, gis nga Yàlla, gis nga Yàlla ku kéemaane na. Xoola Pawlish, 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 Pawlish xam na ci Diomaye lu Ousmane Sonko gisu Diomaye. Pawlish te ba mu koy wax boobu Diomaye kenn falagu ko. Nga xam ne Yàlla moo yéeme. Yàlla ku yéeme la. Da ngay xeeb nit, Yàlla def ki nit ki lum la xañ, yow mi koy xeeb, mu xam loo xam ne mbóot moo xam ne yow xamoo ko. Pawlish wax na kuy Diomaye te booba falaguñu Diomaye. Ousmane Sonko xamul loolu. C'est important bañ a xeeb waxi nit. Soo ànd ak ay nit, mënoo déglu ñëpp, mais am na ñoo xam ne seen wax day ci bàyyi xel, ndax Yàlla moo leen di wax loo. Duñu wax seen bakkan, duñu wax lu neex kenn, utuñu buzz, utuñu ku leen bëgg ak utuñu ay xarit. Dañoo bëgg Sénégal ngir Yàlla, bëgg a jaamu ci loolu ngir defar Sénégal, ànd ak yow ngir Yàlla kott tax. Ñooñu seeni wax bu ko sànni. Nit koo xam ne lépp lu mu lay wax ci dëgg la koy teg, xoolul mu neex la, xoolul mu naqari la, njëriñu Sénégal kott la ciy wër. Kooku Ousmane Sonko boo ko amee, téye ko sa fukki loxo ak juróom te di ko bàyyi xel. Pawlish comédien bi nga xam ne day wax ñëppi ree, comédien boobu wax na ci dëgg yoo xam ne tey jii dëgg yooyu yëpp feeñ na. Barke démb tey laa gis jéej yi partage ko, xawma démb, ma ne xoolal kii, Yàlla mooy kéemaane, mooy fekk fu dara newul mu def fa lu ne, mu fekk fu lépp nekk mu mel ne dara mosu faa nekk. Waaw, kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, kenn du moom. Moo tax bul xeeb nit. Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi leyli, yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xayy. Kooku mooy Yàlla, kooku mooy borom kun fayakun, mooy xool jëmm ju ko neex mu def fa lu ko neex. Yàlla du nit. Kon nañu ànd tey déglante, tey dimbalante, tey jàppalante, nekk mbooloo mu takku nasu mooy tax ñu mën a fàtt fépp. Benn nit mënta def lépp, mënta xam lépp, mënta nekk fépp. Moo tax ma leen di woo ne leen lii may def man, lii may wax di ko def, yéen ñëpp la war. Man uma lenn lu may def loo xam ne dama ko bëgg a def man dong, wala ma man ko man dong, wala ma xam ko man dong. Wallahi al azim, amul. Lépp lu may def xam ko, su ma sañoon yéen ñëpp ngeen xam ko, ngeen di ko def comme ni ma koy defee, ndax mbooloo mooy doole. Utuma lenn loo xam ne dama ko bëggal sama bopp, xañ leen ko pour bëgg leen a tiim. Su ma ko naree ut, Yàlla na ma ko Yàlla xañ. Amul lu ma bëgg loo xam ne pour tiim leen. Lépp lu ma bëgg, damaa bëgg ñu bokkandoo ko. Lépp lu ma xam, damaa bëgg ngeen xam ko. Lépp lu may def pour njëriñu Sénégal, damaa bëgg ngeen di ko def comme man. Yàgg naa ko wax ci live, parce que ñoo ko bokk, parce que su ma ko mënee benn, ñu mën ko junni, junni boobu moo ëpp doole benn bi. Waaw, nee na Akhenaton, xam-xam bi nga man yëpp, foo ko tibbee? Woo ñu yoon wi. Xam nga fu ma ko jëlee? Yàlla daf maa may ndey ak baay bu ma tànnal, ñu jur ma. Foofu laa ko jëlee, ci suma ndey ak suma baay. Fa laa jëlee li ma xam yëpp ak li ma am yëpp ak li ma man yëpp ak jikko yi ma am yëpp. Jëlewu ma ko fenn fu dul ci suma ndey ak suma baay. Yàlla moo ma tànnal ngir tànnal ma baay, tànnal ma ndey. Ma judd ci ndey ak baay bu Yàlla defal teraanga, teraanga koom-koom ak teraanga xam-xam. Ma judd ci, màgg ci, ñu yar ma ci benn, yar ma ci bëgg Sénégal, yar ma ci dima. Sama papa ne ma: foo mënti nekk ci àdduna, del bàyyi xel Sénégal. Loo mën a am ci àdduna, fu la jant bi mën a tiimee, bul fàtte Sénégal, bul bàyyi Sénégal, ndax loo mën a am ci àdduna, Sénégal moo ko gën. Tey ma nga barsàq. Moo tax ma nekk ci loolu. Lii ma nekk, sama papa moo ma ci yar. Le patriotisme bi muy nekk sama deret, xaw ma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi may nekk, dama judd ci patriotisme, ndax sama papa c'est un patriote. Man benn sëriñ yaruma, topp ma benn sëriñ. Sama papa mooy sama sëriñ, moo ma jàngal alquran, moo ma xamal sama diine, moo ma dugal école, moo ma dundal, moo ma dëkkal, moom laa xam, moo ma xamal Yàlla, moo def tawxiid sama biir. Waajur man bu ku nekk ndamoo sa sëriñ, man ndamoowuma benn sëriñ, sama papa laay ndamoo, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Yàlla may na ko xam-xam, Yàlla may na ko koom-koom, Yàlla may na ko ragal Yàlla, Yàlla may na ko loolu lépp, def na ko sama dënn bi. Fu ma jullee maa ngi ko ñaanal. Ma ñaanuma papa yi kenn, sama papa laay ñaanal. Déw ma fekk papa yi kenn ma di ko sukkal, di ko jox, déedéet. Sama papa, man sama papa mooy sama lépp, moom laay ndamoo. Waaw, yow mi may laaj foo jëlee sa lii, foofu laa ko jëlee, sama baay ak sama ndey, fa laa ko jëlee. Moo tax man du ma làppatu.
Man fa Yàlla joxoñ ne dem leen ngeen tànqaani ji fa, falaa dem tànq ji. Yàlla dénkuñu kenn. Yàlla wa bil walidayni ihsaanan la wax. Yàlla suñu diggante ak suñu waajur lay rafetal, moom lay sàmm. Foofu la secret bi nekk. Doom joo gis la koy jëriñ ak la koy lor ma nga ca ndey ji ak baay bi. Fonk leen seen waajur yi, ngeen dellu ci seen waajur yi, te seen waajur yi tamit mat ay waajur. Waajur day mat waajur. Man sama waajur dañu ay sama waajur yi dañoo mat li ñu doon, te mat li ñu doon gi moo tax mu feeñ ci man. Man mii di wax ak yéen, bu ngeen ma dégloo, topp ma ji ma yàgg topp, war ngeen na man xam ni man mii du ma ab làppato, parce que làppato juruma. Man sama waajur boroom xam-xam la ba noppi daan xëy di liggéey. Yàlla defal ko wërsëg mu am xam-xam. Amul kenn ku ko man ci réew mi ci xam-xam, xam-xamu fiqh, xam-xamu sharia ak xam-xamu tawxiid. Loxoom ca kaw ma nga ca barsàq, kenn daawu ko dëkk, kenn du ko tëkku ci xam-xam. Waaye day teel a xëy liggéey, moo dàq liggéey ñëpp, moo dàq jaamu Yàlla ñëpp. Ñi ko xam xam nañ ko, du ma tudd turam, mais ñi ma xam ci live bi xam nañ kuy samay waajur, ñoo mu jur. Kon ñu continuer, parce que laaj yi ngeen di laaj moo may dugal foofu. Laaj yi ngeen may laaj moo ma dugal foofu. Waaye ma bëgg leen wax xamal ne ñun dañoo judd ci patriotisme booba xamuñu Ousmane Sonko. Nit day fonk boppam, xam boppam, fonk ndeyam ak baayam, bëgg réewam, taxaw pare pour réewam dox. Lii mooy patriotisme. Loolu nag moo feeñ ci man. Li ngeen, maanaam li nga naan foo ko xamee ak foo ko jëlee yëpp, foofu la jóge, moo feeñ. Meew du fen. Meew mooy li ngay toq am toqantal. Saa neex ne na toqantal sa ndey ji la jur. Boo juddoo, nàmp bi ngay njëkk a nàmp mooy am toqantal. Meew moomu du fen. Kenn ku ci nekk li mu nàmp lay gàll. Ma noppi nag ma boole ki nekk ab Kajoor Kajoor piir, nekk ab joor joor piir, nekk ab njàmbur njàmbur piir, nekk ab Bawol Bawol piir, nekk nag nekk joolaa. Waa Casamance, man maay Sénégal. Man waa Casamance xam nañ ma, waa Bukot, Ziguinchor fa laa juddoo, hôpital Silence laa juddoo Ziguinchor, màggee fa, xam Ziguinchor bu baax, de Cap Skirring à Ziguinchor, xam fépp. Wër Sénégal, dugg fu ne, dem ba Kolda, Tambacounda, dem fépp, dem dans le Balantacounda, dans le Fogny, dans le Kassa, dugg fépp, dem dans le Pakao, xam les terroirs nag, ànd ak sama papa mu bëgg Sénégal lool, un homme de culture, bëgg Sénégal dans les terroirs. Tout petit mu di ma xamal, di ma jàngal yu bari may xam. Loolu moo tax damaa bëgg Sénégal ci sama xol. Loolu sama papa moo ko def ci man, du Ousmane Sonko. HLM Nema, waa HLM Nema, loolu sama papa ko def ci man. Moo tax waajur wu ne ameel na ay doomam mu yar leen, jàngal leen, dundal leen, mais bëggloo leen seenum réew. Loolu képp jur doom, xar yi dañ koy def ak janax yi, jur doom ñëpp a koy def, waaye yar moo jafe, mais du jur doom. Ganaar day jur ay cuujam ba cuuji màgg ñuy tëbu seeni ndey. Loolu bàyyi ma da koy def, jur ku nekk koy def. Xar day jur xar, xar day jur xar, xar mi màgg di tëbu ndey ji. Nit rek moo ko dul def. Lu tax nit di ko def? Parce que nit dañ koo yar, jàngal ko. Kon nit mooy ki ñu nit ki ñu préparé def ko nit. Te ki lay waajal pour def la nit nga mën a bokk ci société bi, kooku sa ndey la ak sa baay ñoo am responsabilité bi. Moo tax il faut faire attention. Sëy du plaisir, du sexe kese. Sëy dafa am ay responsabilité yu nekk, ndax doom ña cay juddu, taxawaay ba nga war a am ci ñoom, ci yar leen, ci préparer leen, ci dundal leen, ci waajal leen ba bu ñu duggee ci biir société bi duñ ko yàq, waaye dañuy bokk ci ñuy tabax pour société bi baax. Loolu responsabilité waajur bu nekk la. Mais jur rek sànni, loolu ganaar dañ koy def, janax yi di ko def, xar yi ak bëy yi, ku nekk di jur di sànni. Loolu moom, loolu ku ne mën na ko jur. Jur ku ne mën na ko ak sëy. Yëf yi nekkul ci jur ak sëy, yëf yi nekkul foofu. Yëf yaa ngi ci nga mën koo defar ba mu nekk nit, mën a amal société bi njariñ. Loolu moo jafe, loolu la ñu bari mënul. Moo tax jurkat yi nga xam ne jurkat yi, waxuma yarkat yi de, jurkat yi ñooy jur lu ne, ñooy jur lu ne, lu ne. Moo tax it duñu jóg ci ay mbetteel, duñu jóg ci ay surprise, duñu jóg ci ay war, duñu jóg ci ay am na ci, parce que effectivement éducation dafa am solo, valeur dafa am solo, valeur, yar nit ci ay valeur, yar ko ci ay jikko, yar ko ci ay gore, yar ko ci ay, yar ko ci ay, yar ko ci ay, jàngal ko, xamal ko. Loolu dafa am solo ci waajur, dafa am solo. Moo tax jamono bu nekk Yàlla mi ngi ñuy jàngal ban taxawaay lañu war a am ak naka lañu war a mel. Jafe-jafe bu ngeen gis ci àdduna, njariñ la.
Loolu tamit tolluwaay la. Jafe-jafe bu ngeen gis ci àdduna, jafe-jafe saa yu ne cëpp ñëw, Yàlla moo ñëw am fu mu leen bëgg a jege, jëlee ci point A yóbbu leen ci point B. Yàlla bu lay jëlee fii di la yóbbu fee, ci jafe-jafe la koy jaarale. Donc ci jafe-jafe ci ngay yëkkati ko, ci ngay xàmmee, ci ngay ràññee. Loolu nag borom xel yi ñoo ko xam. Am ñoo xam ne bu jafe-jafe ñëwee ñu bët seen bët di jooy, ñu tiit, ñu ko jaxasoo, fekk ci biir difficulté bi ci ngay yëkkati ko, ci ngay ràññee ko, ci ngay xam. Jafe-jafe dafa am solo. Mbetteel, wor, déception, trahison dafa am solo. Ñu baree ngi jooy, ñu baree ngi mer. Man jooyu ma, meruma. Nit laa nag, dinaa am lu ma naqari, waaye naqar woowu dama koy wëlbati daf ko avantage. Mooy dama naan alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax? Am na ñoo xam ne tey bu Ousmane Sonko fal woon nekk président, du ñoom ñooñu tey mën nañoo rey Ousmane Sonko, waaye Yàlla baax na ba lii jafe-jafe bi Yàlla di ci wan Ousmane Sonko ay nitam dëgg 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 ak naafeq yi ànd ak moom. Alhamdulilah ba Ousmane Sonko Yàlla mi ngi koy tànnal, mi ngi koy seggal, mi ngi koy waajal, mi ngi koy defar, mi ngi koy defar te pareegul. Alhamdulilahi, lii lépp xéewal la. War yeeg, trahison yeeg, miikar yeeg, bukki yi sàngoo deru ba yëpp, alhamdulilah. Man keroog ba mu gën a jafee, keroog ba mu gën a mettee, keroog ba mu gën a difficile, keroog laay gën a am xel mu dal. Su ngeen ma seetloo, yéen ñi may topp, ñu bari dañoo jàpp ne sama xel dafa, sama xol dafa wow ak ay ton moom dafa dëgër. Man damay positive. Man saa yu difficile dama naan alhamdulilah, léegi mu sotti. Alhamdulilah, léegi mu sotti. Damay optimiste. Bu jafe-jafe amee rek sama xel day dal. Bu yombee rek ma tiit. Man lu yomb waxuma ki dara. Man bu lu yomb daf may tiitloo, lu jafe mooy dal sama xel. Parce que boo bëttee jafe-jafe bi rek agsi, booy bëtt jafe-jafe bi di àgg, dafa laaj nag endurance, dafa laaj fit, dafa laaj, dégg nga maam, nga dal, dafa laaj, xam nga, la présence d'esprit, dafa laaj nga am confiance ci yow, la confiance en soi, wóolu sa bopp. Sénégalais yi bari amuñu ko, ndax da ngay juddu ñu jox la diw ne moo la moom àdduna ak àllaaxira, donc doo mën a wóolu sa bopp. Wóolu sa bopp, confiance ci sa bopp, kooku ay waajur moo koy def ci ay doomam. Moo tax boo amee kóolute ci sa bopp, da ngay dëgër, kenn du la mën a buddi. Mën ngaa dugg fu ne, dégg lu ne, mais kenn du la mën a buddi. Bu asamaan si wàccoon cocc ngay def, doo yëngu. Kon nañuy cultiver, nañuy suuxat ci suñu jëmm yi di gëm suñu bopp, ndax ci kaw gëm sa bopp ci ngay mën a xeexee pour moom sa bopp. Soo xeexee ba moom sa bopp, gannaaw ba nga gëmee sa bopp, ci ngay xeex ba moom sa koom-koom. Boo xeexee ba moom sa koom-koom, ci ngay xeexee ba mën a ñàkk sam réew, ba moom sa réew, moom sa bopp. Gëm sa bopp, moom sa bopp, moom sa koom-koom, moom sa réew. Moo tax man sama combat ak yéen yëpp ci combat bi bañ ko tàmbalee ba léegi ay ati ati at, daf ci am volet yu ma jël di ko boole ci xeex bi pour décloisonner les esprits. Man damay fekk fu ñu bétonné ma dajji ko. Waaw, damay fekk fu ñu bétonné, béton armé, nekk fii kat lii moo fi nekk, lee moo fi nekk, lee moo fi nekk, fekk li ñuy wax sax mën naa am nekku fa. Yéen ñëpp ngeen nekk fa, ma ñëw dajji béton bi. Waaw. La théorie de la caverne de Platon. Théorie de la caverne kese la. Affaire bi mystère la ak mythe. Ñàkk xam la rek ñu dugal la ci benn bulle di la wëndeel. Mais boo xam ne boo génnee, boo gisee lumière bi rek, xam ne ci lëndëm nga nekkoon. Affaire lëndëm la ak leer kese. Affaire lëndëm ak leer kese la. Affaire lëndëm ak leer kese, mythe la rek. Kon ñi nga xam ne, te lii mooy sama deuxième point, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax, ngeen tapoter live bi ba nit ñi mën a dëggu si ba xam li ñuy wax, ngeen dagg-daggee ko, tasaare ko ci plateforme yëpp, mu jaar fépp. Parce que ñu bari ñu ngi may wax na ma woy mënatuñ laa déglu fii, mënatu, parce que man ci dëgg-dëgg, bu ngeen bëggee dëgg-dëgg, man live bi sama métier, aw ma jot di live lu dama koy sentir wala ma gis na danger mi ngi ñëw ma taal. Mais nekk ci YouTube bi di dagg, di monter, dugal fii di ay plateforme, ci dëgg-dëgg man loolu jiji moom ko doon jàppale, man loolu man mënuma ko, man loolu sama xam-xam, loolu xawma ko. Damay taal, xam naa bouton bi may bës pour mu tàkk, ma wax, su ma paree bi bouton bi may bës pour mu fay, xam naa ko. Ah, loolu daal man mën naa ko. Waaye nag nu muy duggee fii, nuñ koy tasaaree fee, nuñ ko yooyu moom ci dëgg-dëgg yooyu mënuma ko, xawma ko.
May wax ne ñu tapote ko, ñu tapote ko. Lenn laa bëgg ngeen xam ko, te xam ngeen ko sax, mais dama leen koy fàttali, mooy noonu Ousmane Sonko yi nekk ci réew mi yëpp, noonam yi, parce que Ousmane Sonko amul adversaire politique, amu ko, amul ku muy wujjil ci langue politique gi, amul wujj. Moom kott moo fi nekk ci langue politique gi, amul wujj. Ousmane Sonko li mu am mooy ay noon, ay ñu ko bañ ci seen xol yi, seen xol yi dagg, ay ñoo xam ne dañoo koo yéene mu dee, bëgguñu koo gis. Yàlla na ko Yàlla alag, Yàlla na ko Yàlla torox, Yàlla na Ousmane Sonko xëy dee ba wow koŋ. Ousmane Sonko ñooñu la am ci réew mi, waaye amul nawle bu muy xëccool ci politique, amul. Ndax ñoom ñëpp takk na leen ban na kodd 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 kodd, mu yóbbu leen sëku caaka njaay ya ca Ndar, suul leen fa. Ñoom ñëpp dee nañ. Nee na lan Diomaye mi ngi dalal député Pastef. Diomaye lu mu dalal député Pastef yi? Moom kay waa kii la waroon dalal, waa Diomaye président. Lu ci yoonam ci suñu député? Bu fekkee loolu am na, lu ci yoonam ci suñu député? Bu fekkee information bi am na, Diomaye lu yoonu Diomaye ci suñu député ba mu leen dalal? Député Pastef lañu. Moom ma ngay xëccoo Diomaye président, faalewul Pastef, lu ci yoonam? Kon may wax ne Ousmane Sonko ay noon la am ci réew mi, ay nit ñoo xam ne bu ñuy wax ak bu ñuy wax ci Ousmane Sonko, seen gémmiñ ñi day saxaar ndax soxor ak iñaan ak jalousie. C'est normal nag, Ousmane dafa këpp seen yelwaan, Ousmane dafa këpp seen yelwaan. Donc comprendre naa coxor gi ñu am ci Ousmane Sonko ak iñaan gi ñu am ci Ousmane Sonko. Waaye nag Yàlla noppi na, ndax peuple sénégalais bi pare nañu, taxaw nañu ba aar Ousmane Sonko, jox ko seen lépp. Léegi loolu moo tax xam nañ ne Ousmane Sonko moom ci wàllu politique rey na leen ba ñu dee. Ñu ne léegi nañu ko bañ, nañ ko yéene mu dee, nañ ko yéene baat bi dee ba dootul mën a wax, nañ ko yéene mu feebar ba dul jóg, nañ ko yéene Yàlla alak ko mu dee. Ndax lu tax nañu ko yéene mu bañ a bokk ci ay élection? Ndax ñoom seen coow yëpp mooy Ousmane Sonko bu mu bokk ci ay élection. Bu ko Yàlla mënta rey wala ñun ñu rey ko, élection bu mu fi am mukk ba Ousmane Sonko bokk ci. Ñoom xam nañ bu baax seen bopp, xam nañ bu baax li Ousmane man, xam nañ bu baax ne Ousmane moo leen man, moo mën seen bàyyi, xam nañ ko. Ousmane leen man, man seen bàyyi, xam nañ ko de. Xam gi ñu ko xam moo tax seen wax yëpp boo ko dégloo ki télé yeeg rajo yi, il n'est pas éligible, Ousmane lii moo Macky Sall, depuis Macky Sall ba léegi seeni pexe yëpp mooy bu mu bokk, bu mu bokk rek. Nañu ay pexe, waaye bu mu bokk. Bis bu bokkee tey ñu dee. Bis bu Ousmane Sonko bokkee ci ay élection, dee nañ ñun ñëpp, ñàkk nañ. Lii de mooy ñoom seen pexe yëpp, kulu naa yeeg kulu patriote yeeg ñoom ñëpp ñi nga dégg ñuy mbell mbell guddi ak bëccëg, magistrat yeeg nooni Ousmane Sonko yëpp nekk ci réew mi, mooy xawma lu ngeen di def de, waaye am na loo xam ne moom ñun ñu ko bañ, ñun ñëpp bokk nañ maase xam ko, mooy course bu ñu bokk ak moom lëg la bugg naan prip mooy nekk ca kanam. Élection bu fi am mu fokkati ko toog. Ñoom xam nañ loolu. Léegi nag ba ñu xamee loolu, ñu ne léegi nañu def ay pexe, ay njuuj njaaj ak i tappale, fexe ba mu bañ a bokk ci course bi. Ñoom seen plan mooy bu Ousmane Sonko bokk ci benn élection. Ñoom bu ñu sañoon Ousmane du bokk ci benn élection. Waaye nag tey ngeen dee de, tey ngeen dee de. Ousmane mooy bokk ci ay élection ba mu saf. Ousmane mooy gagné élection yi ba mu doyal. Ousmane élection da ciy bokk. Ousmane Sénégal da koy téye, te bu yéegee ci bopp Sénégal day toog ci Sénégal ba xubidaas, xubidaas, xubidaas laa wax de, xubidaas, ñu bàyyi ko fa. Ousmane bu jëlee réew mi 50 ans la wax, 50 ans boobu Ousmane da leen di nax, da leen di dëfal. Ousmane bu yéegee ci ko bopp réew mi, ñun ñoo ko du wàcc, dañ ko fay bàyyi, day toog ba 100 ans lañ koy teg ci bopp réew mi. Te xeexuñu, xuloowuñu, dañuy suñu carte, ay carte lañ koy falee, démocratiquement lañ koy bàyyee ci bopp réew mi, day toog ba ñu koy wommat di ko weere ko weri. Xanaa lii xam ngeen ko nag, yéen xam ngeen ne ñun Ousmane bu ñu ko xasee ba fal 2029, dañu koy fal, di ko fal, di ko fal, di ko fal, di ko fal ba mu màggat ba xubidaas, ba xubidaas, ñu koy weer ci naaj wee ko weri, jox ko réew mi. Waaw, Ousmane dafa bëgg seen xel dal rek, moo tax mu naan ay 2050 ak yooyu. Ñun jëmuñu 2050. Ousmane bu faloo, xanaa Yàlla jëlee ko fi, mais tant que mi ngi dund dañ koy fal. Xanaa wax day fin. Yéen ñi ko bañ, yéen ñi xuloo ko xeex, dem leen, dem leen defi ne moom, dem leen. Lii lañu bañ de. Bu ngeen gisee ñuy def lu ne pour Ousmane dugg ci, bañ a dugg ci palais bi, parce que ñoom xam nañ ne bu Ousmane duggee ci palais bi, dañuy naan seen posen yi, dañuy xaru ji na Hitler defal bu ñu ko bëgg a rey mu naan tooke. Ñoom Ousmane bis buñ ko falee, ñoom ñëppay xaru. Su bis boobaa bay boo ngeen ut ambulance yu bari, da nga gis ñu baree bare bari ñu xaru, daañu suul ñu bari te ñooy rey seen bopp. Ndax ñoom xam nañu Ousmane bu duggee du gaaw a génn. Ousmane bu nekkee président, pikk ak peel moo koy wàcce, ndax Sénégalais duñ ko wàcc, dañ koy fal, di ko fal, di ko fal, di ko fal, di ko fal. Ousmane ñëw na, doyal naa, damay dem, damay màggat, ñu ne ko demoo, moomoo sa bopp, fii ngay toog, demoo. Loolu ma wax ko noonu Ousmane Sonko yi, làppato yi nekk ci biti di pexe ko njuuj njaaj pour bañ Ousmane bokk ci ay élection. Ousmane kenn mënatu koo teree bokk ci ay élection. Macky Sall ko jéem benn yoon, la Macky Sall def ba xañ Ousmane Sonko bokk ci élection, da koy topp ngir dundam. Conséquences yooyee moo nekk fi tey. Lii Diomaye di def mi ngi jóge ci conséquences yi acte yi Macky Sall jël ak ñoom Amadou Ba, complot bi ñu complot Ousmane Sonko ak ñoom Mame Mbaye Niang daw génn réew mi. Jëf yooyu moo njeexital mi, conséquences yi mooy nekk nii, mooy lii Diomaye def tey. Conséquences yi mooy coow li ngay dégg ci réew mi. Conséquences yi mooy bor bi. Conséquences yi mooy li nga xam ne fi la réew mi toll ci ay jafe-jafe. Ndax ki war a falu démocratiquement, am doole, dégg nga maam, ba nit ñëpp wóolu ko, mu war a falu, ñu war koo fal, ñu fexe ba ci ay caaxaan ñu ne ko doo falu. Kooku xam ngeen ne bu loolu amee te réew mi yëpp jublu ko, mu ànd ak réew mi, dafa mel ne dañu arrêté, dañu kii live bi. Est-ce que live baa ngi dem? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Voilà, c'est ça. Dama gisul woon commentaire yi, dafa mel ne commentaire yi dañu tëb. Ok, ñu tapoté ko kon mu yéeg. Ki nga xam ne moo war a falu, ñu ne ko doo falu ci ay pexe, mais boo ko xañee pal gi ak ku mën a tànn, ku mën a tànn, réew mi day am problème. Bokkoon na ki li tax bëgguma woon ñu tànn kenn, bokkoon na ki li tax ma leen di woo pour ñu xeex pour Ousmane Sonko mën a falu, mooy damaa xam ne Ousmane ku mën a tànn ëllëg dina am coow, ndax réew mi dafa bari ay warkat. Alors le live prend fin dans 4 minutes. Loolu mooy lan? Tapoté leen ko, nee nañ live bi day dagg dans 4 minutes. Pourquoi ça? Le live prendra fin dans 4 minutes. Nous avons détecté une inactivité pendant, xam nga. Tapoté leen ko s'il vous plaît, parce que lu tax ñu koy dagg? Lu tax ñuy dagg live bi ñoom di ko prendre fin? Ah, bu matee une heure dañ koy dagg. Lu ma ci xam man, en tout cas daal ñu bëgg yéen a ma gën a xam lu pexe yu ngeen mën a def daal ba duñ ko dagg, ngeen def ko, ngeen jàpp ci. Kon ñoom seeni pexe mooy bu mu bokk ci élection, te loolu moom c'est fini. Ousmane kenn mënatu ko teree bokk. Benn yoon la ko Macky Sall def, te jëf jooju Macky Sall def ko tey, lépp lu leen naqari ci réew mi foofu la jóge. Ousmane wax na ko, nee na man bu ma nekkoon président coow du fi am, réew mi amul autorité, sàcc yëpp ñu ngi ci kaso bi. Sàcc yooyu nag ñoo taxaw tey nag di jaxase bopp Jomaay. Sàcc yi sàcc alal réew mi ñoo ànd ak Jomaay tey bëgg koo aakimoo. Ñu luubal alalu réew mi lekk ko, ñu war leen a jàpp, ñoo dem tafu ci Jomaay. Jomaay bëgg leen a jëndee Ousmane Sonko. Loolu am de. Waaye bay boo ngeen naan seen posen yi, seen tooke yi, naan leen seen tooke yi, parce que Ousmane dina falu par force, parce que Ousmane mooy Sénégal. Te loolu luxusu ko, daf koo liggéey, méritam na, dafa liggéey loolu ba am Sénégalais yi ci kóolute ak confiance ak bëggeel bu ñu am ci moom ak yaakaar bu ñu am ci moom ci defar Sénégal. Loolu moom du nekkatul lu ñuy démontrer, nekkatul lu ñuy wane ak lu ñuy jéem a layal. Am loolu moom lu ñëpp xam la. Ñoo ne Ousmane Sonko yi ñoo leen gën a xam dooley Ousmane Sonko. Léegi li ñu bëgg mooy yëy noppi Jomaay, di ko wan na yaa yor doole. Jomaay amul benn doole. Doole bi mu yore doole constitution la, te doole constitution boobu askan wee ko moom. Askan wi doole Jomaay yore askan wee ko moom. Bala nga woon xam ne Jomaay amul doole, mu bëgg a def loo xam ne askan wi jubluwu ci, dañuy génn xeex ak moom. Doole bi ko constitution bi may pour que muy doxal bëgg-bëggu askanu Sénégal, te bëgg-bëggu askanu Sénégal mooy ñun ñi fal Jomaay, ñun ci ndigalu Ousmane Sonko, ñun ñooy majorité bi nga xam ne mooy la majorité élective. Doole Jomaay ñun ñoo ko ko jox. Bu ko bëggee yëlbati, bu ko bëggee wëlbati, xeexañu ko, dañuy xeex ak moom. Nous sommes le pouvoir, nous sommes la constitution, nous sommes la force. C'est pas Diomaye, amul doole. Doole bi ñu ko dénk daf ciy def li mu bëgg, li ñu bëgg ñun defu ko, ñu xeex ak moom.
Ndax doole ji ñun ñoo ko moom. Macky Sall mi ko yoroon dem na, Diomaye day dem, te ñun ñi ngi fi. Kon le pouvoir appartient au peuple. Bu fekkee doole ji Diomaye ko moom, kon Macky du ko fi bàyyi, da koy yóbbaale. Te Diomaye dina ko fi bàyyi. Macky ñun ñoo ko fi jëlee, Diomaye dañ ko fi jëlee. Kon nous, nous sommes le pouvoir, nous sommes la constitution. Diomaye bu bëggee jaar yoon, dañuy xeex ak moom. Billahi, dañuy xeex ak moom, te xam na ko. Ñoo ko dàq xeex, ëpp ko ay réseau. On a les moyens de notre combat. Yàgg naa leen ko wax, man j'ai les moyens de mon combat. Man li may xeex, damaa am moyen intellectuel yi, am moyen financier yi, am moyen physique yi, am moyen réseau yi, am lépp. Buñ duggee ci man, damay leen di wàccee, dama leen di xeex ñu daanu. Man je peux faire ça. Man na Diomaye bañ a dox ci suñu bëgg-bëgg, ñu fal ko, jox ko carnet, jox ko agenda, ne ko lii lañu bëgg ci réew mi démocratiquement, mu bëgg a dévier suñu ay volonté. Il veut dévier l'expression de la volonté populaire. C'est un assassinat de la démocratie. Bu ko defee, dañuy xeex ak moom. On va appliquer la résistance au nom de l'expression de la volonté populaire, qui est le seul élément de jugement pour asseoir la démocratie. Démocratie mooy la volonté de la majorité. Nous sommes la majorité. Mën na du ko doxal di jaay dëgër bopp ak ñun, mais ñoo la gën a wow bopp fuuf. Ay bopp konkorong lañ yor ñun, kenn duñu fontoo. Qu'est-ce que c'est que cette façon de faire? Koo ci fal mu gis boppam commencé di, parce que pouvoir constitution daf leen dof la. Les pouvoirs de la constitution sont des pouvoirs du peuple et le peuple est avec Ousmane Sonko. Loolu il faut ngeen xam ko. Ñoo leen gën a bandi fuuf, gën leen a wuyu, gën leen a nekk ay tubaab, gën leen a nekk ay gentleman, gën leen a xam àdduna, dox dàq leen ñoo jàng, gën leen ñoo xam, ëpp leen ñu alal, judduwu leen fuñ juddoowul, xamu leen lu ñu xamul, gën leen ñoo bëgg réew mi, ëpp leen ñu ay réseau. Ñoo leen gën a nekk ay gentle boy. Mais bu ngeen bëggee nekk bandi, ñu nekk ay bandi. Ñun bu ñu neexee nekk ay waga, bu ñu neexee nekk ay intellectuel, bu ñu neexee nekk na ay boy town lañu, bokkuñu yow Diomaye ak xawma kër. Bu leen ñu fontoo. Il faut pas ngeen ñu tax a wax. Bu ñu neexee nekk ay ajoor, nekk ay kaw kaw, bu ñu neexee nekk lu ñu neex. Ñun pas couteau suisse lañ, couteau suisse, lu ñu neex la ñuy nekk. Koo ci fal, ku ci wut nag di layam layam meeg seen kanam yu lax yi di ma saf ruy bu dog. Koo ci fal ba jox ko pouvoir ba mu toog na mu wan la woon di la bëgg a wan na am na doole quoi. Affaire jundi, affaire dof yooyu. Il faut nit da ngay il faut nit da ngay civilisé, respecter say nit ñi nekk sa nawle. Pouvoir mooy lan? Pouvoir bi nga yor nii, Macky Sall la ko yoroon, da ko fee bàyyi génn dëkk bi. Abdoulaye Wade da ko yoroon, da ko fee bàyyi dëkk dëgg dëkk bi. Yow Diomaye, sa bisa gi ci bisi da nga ko fi bàyyi génn dëkk bi ci nii wala ci naa. Nga duñu fontoo ci suñu doole. Ñun duñ ko nangu, duñu ko nangu laa la wax. Nekkal nit te nga dellu si ni ko Ousmane Sonko waxee ci say biir yi ñi nga àndaloon démb barki démb, te nga dégluñu ñi lay wax naan la woy Ousmane Sonko lii dalal ci kawam, dàq ko. Dàqal Ousmane Sonko, looy xaar pour dàq ko? Diomaye Faye, looy xaar pour dàq Ousmane Sonko? Dàq ko, dàq ko, looy xaar? Woy signé woon na décret ba noppi, woy woy. Ñoom ñi koy wax ñëpp ay fenkat lañu, ay tappalekat lañu. Diomaye moo la gën a xam xaj buy mbëw ak xaj buy màtte. Diomaye xam na ko, xaj bi mbëw ak xaj bi màtte xàmmee na ko moom Diomaye. Njaga ñaalu dëkk, xaju waga yooyu nekk ci mbedd yi nga xam ne màttuñu kenn, bokkuñu xaju berger allemand tubaab yi nga xam ne dañuy màtte. Diomaye moo la gën a xam xaj buy lekk yàpp mooy màtte, waaye xaj boo xam ne moom, dégg nga maam, géej lay lekk ki yu kenn xamul, xaj boobu du màtte, day mbëw rek. Xaj bi lekk yàpp mooy màtte, ndax yàpp day xeeñ. Na nga topp ñu lay jay nag, dàq ko, yaay président bi, kii def la yàpp, kii kër kër. Ñoo ngi ni la ko wax ñëpp dañ lay dugal. Ñooñu defaguñ fi terra meeting. Ñoo yow Diomaye xam nga ko, Ousmane Sonko, yow xam nga doole, parce que yow Diomaye ci suñu biir nga nekkoon. Yow xam nga suñu capacité, suñu ay 72 heures rek, suñu jégal jégal rek, suñu jaagal jaagal. Ñun mbooloom njéeréer lañu. Xam nga njéeréer, coggalu njéeréer. Ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko, coggalu njéeréer. Xam nga luy njéeréer? Am na sama mbokki Kajoor Kajoor yi, coggalu njéeréer. Ah, ñun coggalu njéeréer lañu. Koo ci fal ñu génn seen néegu dóor dóor yi, seen dàllu carax yu dagg yi, seen ngurbaan yi ñu daan lekk, dugg ci palais bi. Léegi garde corps yi fii kër kër ñu commencé. Mais nit da ngay am na loo xam ne am na sax ñu ko war a def, ñu ne waaw, ñi war na ko. Mais nit da ngay am foo jógee, am foo bokk, am foo raam ba agsi. Dafa am boo ñëwee da ngaa war a am modestie. Am na façon nit yoo xam ne boo xoolee seen jaar-jaar, bu ñu am na yenn position bu ñu ko amee, dañoo war a humble, war a modeste. Waaw, yenn jaar-jaar, yenn juddu yi, yenn jaar-jaar boo ko amee ba ñëw, Yàlla jox doole teg ko ci sa loxo, dangaa war a modeste, parce que yow xam nga fi nga jóge. Wax nga ko benn bi ci la wax, dangaa rëcc fa nga juddoo, màggee fa. Yow Diomaye yaa ko wax. Boo accès fii, xam nga yow dangaa rëcc, yow dangaa rëcc.
Léegi boo rëccee ci say morom ñëpp ngay, ñee ngay dawali ay fas, ñee nga nekk ay gardien, ñee ngay yu kenn xamul, nga rëcc yow. Loolu doo sant Yàlla. Yow looy dof, lu la nit ñi dof la, looy daw bay dof. Am loo xam ne fa nga dëkk kenn amu ko, kenn mësu koo xalaat. Nga ne ña fa am BFEM dañ leen di compter brevet ña ko fa am. Yow nga am bac, am sa maîtrise, dem ENA, génn inspecteur des impôts, nekk secrétaire général Pastef, tey nga nekk président de la République, mais nga mel ne ku dof. Mais xoolal sa bopp, xool fi nga jógee, xool say mbokk. Non, reviens sur terre. Ñi lay topp di la wër, te nga déglu sa aaw boobu, ndax yaa ngi moom woon démb de. Sa jabar yi ñaareel yi ngay dégg ki sa xarit yu bees yi nga am, ñooñu duñu ay xarit, ñooñu nguur lañu, ñooñu ay weñ lañu. Fu ñu gis nefere wàcc, ñooñu ay weñ lañu, seen intérêt dong la ñuy topp. Yow Diomaye, yow laay waxal, dellul ci say mbokk ña nga àndaloon démb, nga déglu leen te ànd ak ñoom. Ñoo la jik ndax ñoo la fal. Nit fal la nga bàyyi ko, war ko, wan ko ginnaaw, dem ànd ak ñoo xam ne bu seen pexe sotti woon doo falu. Loolu war la, loolu trahison la, te du la jik ci nii ak ci naa nag. Say morom a ngay bojj, ñee ngay semb, ñee ngay góob, ñee ngay ruuj, ñee nekk ay gardien, ñee di dawali faras di wëggi parce que jànguñu. Yow nga rëcc. Yàlla boole la ak Ousmane Sonko, mu am générosité, am xol, yéene la, yëkkati la ba nga tiim Sénégalais yëpp, nga bëgg koo war naan danga koy nappaki, danga koy xorñoñal ki, danga koy wan na yaay patron. Yow foo nekkee patron Ousmane Sonko? Yow yaa taxaw fii ne Ousmane Sonko mooy sa patron, yaa ko yuuxu waay yaay suñu candidat 2024, yow yaa ñu gëm, ña yaa ko fi wax di. Kon loolu ba nga ko wax du dëgg ci yow. Ousmane mooy sa patron di wala Ousmane nekkul sa patron? Nga taxaw ci télé bi, ci biir palais bi, ne yaa ko bëgg a fal 10 atu, 10 atu Yàlla. Yow 10 at mënoo ko, 10 at ngay jéem pour fal Ousmane, mënoo ko, mu fal la ci 10 fan, nga bëgg koo fonto. Foo ko teg? Foo ko teg? Yaa ko wax. 10 at ngay dëngër dëngëri. Yow Diomaye, ngay lëcc lëcc di ma safi. Yow 10 at nga bëgg koo fal Ousmane, mënoo koo fal, parce que c'est normal mënoo fal Ousmane, parce que Ousmane dafa diis. Ousmane dafa am poids. Ousmane, fal Ousmane dafa jafe parce que Ousmane il pèse lourd. Moo tax mënoo koo fal ci 10 at. Lëcc lëcc nga bay bëgg a dee, mënoo ko. Moom nag ba mu ne la ces, ba mu la nee ces, moom Ousmane de la Russie sànni la ci nga ne ces, mu dugal ci palais bi ci 10 fan, nga bëgg di ko fonto parce que léegi am nga ñu la wër, ngay signé ay décret, taal climatiseur, di bës bouton, garde yi ñëw rapproché yi, ne commandant bi demain maa ngi New York, avion bi décollé, ngay kii ñu lay servir ci biir, ngay takk xam nga ay torchon, waxuma nag ay mouchoir, ñu lay kii, ngay am ay entrée, am ay plat de résistance, am dessert, di lekk fromage, xam nga, di commander boisson bi di ñëw. Loolu du ñaxal de, loolu du nëxal, du cerey nëxal njega ñaaw. Moo tax nga bëgg ñu fonto. Il faut arrêter, il faut arrêter. Il faut respecter les Sénégalais et les électeurs. Diomaye Faye, humilité, modestie, mais aussi respect de tes frères d'armes yi nga xam ne yéen a àndoon di xeex. C'est important. Diomaye bi may waxal nag mooy Diomaye militant wu Pastef ba léegi. Démissionné gul Pastef de, waaye acte yi muy posé acte de démission la, acte de défiance la, parce que mi ngi utal Pastef wujj, mi ngi concurrencer Pastef. Nit yi Pastef lay concurrencer, waaye mi ngi concurrencer parti Pastef. Ma ngay uti ab coalition fële di ànd ak ay nooni Pastef, di leen dooleel ak di leen ngemb. Kooku kay léegi Pastef lay xeex. Léegi Diomaye dafa jóg pour taxaw di xeex Pastef, te loolu texte Pastef da koy bañ, parti Pastef da koy bañ. Parti Pastef, parti Pastef dafay bañ nga bokk ci parti bi, nekk ci parti bi ba noppi di wujje ak parti bi, di suuxal parti bi, di néewal doole parti bi, ànd ak noonu parti bi di leen dooleel. Loolu ku ko def da nga trahir parti bi, parti bi daf laa war a dàq. Sénégal gépp taxaw nañ, Sénégal gépp ñi ngi kaas. Foo woote Diomaye lañ fa amee. Sénégal gépp, diaspora bi, foo koo woo, ku la woo, gis nga sama xaritu ministre Gabon bi moo may woo, lu xew seen dëkk bi nii, qu'est-ce qui passe au Sénégal? Gis nga ko, àdduna bi yëpp Sénégal la ñuy wax. Naqar bi ñu teg moo tax ñuy waxee nii, parce que dafa am nit boo ko tegee fenn fi, mu xëy jóge foofu nekk foo xam ne mosoo foog ne dana fa dem. Loolu day jur lu mel nii. Ñi lay wax nag naan dàqal Ousmane Sonko, Da ngay dàq Ousmane Sonko, signé woon nga lii ak signé woon nga laak, bu Ousmane Sonko defoon lii nga def laak, bu Ousmane Sonko def lii. Ñooñu ñëpp dañ laa bëgg a dugal rek. Ñooñu bu réew mi tàkkee doo leen gis. Ñooñu bu ñu lay traduire en haute cour de justice doo leen gis. Ñooñu bu ëllëgee yaa sa njaboot booy pamti pamti mënatoo dugg ci réew mi, génn réew mi, ñooñu doo leen gis. Macky Sall mais ña ko doon wax naan ko lii la dóoral, yaa am doole, tëjal, rayal, defal kii kërë kërëb, ñoom ñëpp takk nañ seeni bagage daw. Tey Macky Sall bis bu ñu ko doon àtte wala woo ko di ko tëj, ñoom kenn du ñëw. Te Macky Sall moomu bu démb doon teyee loolu du ci dugg. Yow mii boo yaakaaree ne fii da nga fay dëkk wala kër gi yàgg moom doo fi jóge, doo génn bis ba ñu lay dugal di la wax naan la defal lee, defal lee, ba nga def fi erreur ba rey fi nit, wala nga dal fi ci ko nit, wala nga jàpp fi nit injustement, wala ngay manipuler justice bi ba naan damay jàpp diw, damay jàpp diw. Bis boo ko defee Diomaye da nga xam ne lépp dëgg la. Yow nag yaag El Malick Ndiaye yéen a ànd ngeen na da ngeen di jàpp Akhenaton parce que Akhenaton da leen di déranger. El Malick Ndiaye bu assemblée ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ànd jox ay ordre justice bi pour ñu jàpp Akhenaton. Léegi nag ñoom war nañoo wax askan wi am fit ni ñuy liggéeyee, ñoom ni ñuy waree Ousmane Sonko ci suuf noonu lañ ma waree man. Man ñoom ñi ma bëgg a jàpp de, mais duñ ci feeñ. Ñu ne une haute autorité bu ñu tuumaal. Haute autorité boobu kan la? Haute autorité boobu ñu làqatu ci ginnaaw procureur, Bassirou Diomaye Faye la ak El Malick Ndiaye. Léegi man lan laa def Diomaye ak El Malick Ndiaye pour ñu war maa jàpp man, yóbbu ma Rebeuss? Man Akhenaton, man mii Akhenaton, li ma daj ci projet bi, li ma def ci projet bi, El Malick Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye ni ñu bëggee war Ousmane Sonko noonu lañ ma bëgg a waree man, parce que nee nañ man jàppale gi may jàppale Ousmane Sonko ak li ma bëgg Ousmane Sonko ak li ma Ousmane Sonko jaral, loolu ñoom day yàq seen plan, moo tax ñu bëgg maa jàpp. Mandat d'arrêt bi ngeen doon dégg ci Akhenaton, Diomaye Faye moo ko demandé, moom ak El Malick Ndiaye ñoo ma bëggoon a jàpp, def ma Rebeuss, tëj ma, ma noppi jàpp sama njaboot ngir ñu mën a doxal seen projet, parce que dañoo bëgg a liquider Ousmane Sonko. Maa ngi giñ ci Yàlla, billahi wallahi wataalaahi, Bassirou Diomaye Faye ak El Malick Ndiaye ñoo ma bëgg a jàppalu, ñoo joxe ordre de justice pour ñu jàpp Akhenaton. Man du ma waxantu, li ma wax rek am na fu ma ko teg. Lan laa leen def yéen askan yu may topp? Lan laa def Diomaye ak El Malick Ndiaye? Ñooñu bu ma reyoon seen doom sax waroon nañ maa mën a muñal. Diomaye su ma reyoon doomam bi mu gën a bëgg war na maa mën a muñal, parce que defal naa Diomaye ak El Malick ak Ousmane Sonko parti bi, defal naa leen loo xam ne seeni mbokk defuñu ko, seeni doom defuñu ko, pour xamal leen yan nit ngeen amal affaire. Ousmane Sonko tey su ma reyoon doomam du ma jàppalu, ndax féete naa ko foo xam ne doomam féetewu ko fa. Diomaye mii toog ci nguur gi, man mii Akhenaton liggéey naa ci lu bari. El Malick mi toog ci assemblée bi di nongi nongi, liggéey naa ci lu bari. Ñoom ñoo toog tey na nañ jàpp Akhenaton tëj ko ci kaso bi. Lan laa leen def? Lan laa leen def? Waaye koo ëpp li pexe mënoo koo jëw. Te maa ngi seen tànk. Diomaye ak El Malick Ndiaye ñoo ànd pour complot Ousmane Sonko ak Cheikh Diba, ministre des finances. Damay wax de, te bañ Ousmane Sonko kot moo tax ñu bëgg maa jàppale, tëj ma ci kaso bi, nekk ci suuf téye justice bi di ruumandaat. Kuñ jàpp ñu ne Ousmane Sonko moo la jàpp. Ousmane Sonko jàppul kenn. Lat Diop, génn nga kaso, défendre naa la fii. Patriote yéen ñëpp kenn mënta comprendre Akhenaton ne Lat Diop nañ ko bàyyi parce que dañ ko tooñ. Yéen ñëpp ngeen jaaxle, mais man damaa yor ay dossier, xam li xew. Man maa ngi ci suuf. Ñoom Diomaye ak El Malick ak Cheikh Diba, ministre des finances, ñooñu duñu ay nit ñu am courage. Lépp lu ñu def dañ koy nëbb parce que jubuñu. Foofu leen Ousmane Sonko gënee. Ousmane Sonko bu la rey day taxaw nodd ne suba dama lay rey, buy xeex ak yow da koy wax ñëpp dégg. Ousmane Sonko du bett kenn. Ñii nag ay miikar lañu, dañuy nekk ci suuf di yàq, yéeg ci kaw di leen wan na ay patriote lañu. El Malick Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Diba ñoo ànd, lu yàq Sénégal ñoo ko yàq. Coow li ngeen gis yëpp ñoom la, ñoom ñett ñi ñoo nekk ci ginnaaw coow li. Ousmane Sonko lu ko naqari ci réew mi Diomaye la, El Malick Ndiaye ak Cheikh Diba, ministre des finances, ñoo complot Ousmane Sonko, complot Sénégal téye ko. Ma xam ci lu bari, ñu bëgg maa jàpp, noppi la ma yóbbu ma Rebeuss. Léppay feeñ, léppay feeñ. Man duma waxantu, samay wax jàllu muus la, waxantuwuma. El Malick bi ngeen dégg mu ne mokk mokkaate gi, xam nga déggu leen ko, gisu leen ko, laaj leen ko lu tax mu noppi.
Pourtant Ousmane Sonko newoon na, woo naa ko mu toog, bu Diomaye toog. Yéen da ngeen dul dégg Ousmane Sonko. Diomaye toog na, El Malick toog, Ousmane Sonko toog, ñu wax. Ousmane wax na leen ko. Ana El Malick? El Malick ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ànd di complot Ousmane Sonko pour bëgg ko liquider. Mu naan Ousmane dana génn deru bukki yi sàngoo deru bëy yi. Moom El Malick mooy bukki bu mag bi sàngoo deru bëy, ak Cheikh Diba, ministre des finances, ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñooy bukki yi sàngoo deru bëy yi. Mais Ousmane xam na lépp. Lu ma leen wax, bàyyi leen ci xel. Gis naa nag benn waay bu ñu yónni, bu tudd, yónni nañu benn vidéo, benn waay buy laay bu tudd Mohamed, xaw ma Momo, xaw ma ko. Mu naan waaw, dem naa ci benn live, fekk fa Akhenaton di wax, te li muy wax indiwu ci preuve, te man li muy wax damay indi preuve. Benn làppato boo xam ne xam naa ñoom ñoo koy yónni, xaw ma kan la. Mais man ñooñu du ma leen déglu parce que ñooñu, xam nga, xaw ma ñan lañu. Xool naa ko, yaakaar na day wax la am xam-xam, mais mooy ñi ñuy fay leen jox xaalis, ñu leen di défendre quoi ci réseau yi. Xaw ma nu mu tudd, je le connais pas. On m'a envoyé ça hier ou ce matin. Benn waay bu tudd Mohamed, xaw ma Momo, xaw ma naka, muy telli telli def di griotisme, naan ay preuve. Ñun ñuy nekk dans un combat stratégique, mu foog ne man damay toog ci réseau yi di génn ay papier, di teg, di wax kër kër. Man moom dama am lu ma koy prouver moom. Mais il me prend pour qui? Il est débile, ce mec là. Xaw ma comment il s'appelle, je sais même pas. Bref, li ma bëgg wax daal mooy ngeen xam ñii noonoo Ousmane Sonko mooy ñii: El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Cheikh Diba, ministre des finances. Ñii ñooy xeex Ousmane Sonko guddi ak bëccëg, ñoo bëgg a jàpp Akhenaton, tëj ko ci kaso bi. Mohamed Dieng 1xBet bi sàcc alalu Sénégal, daw nekk Dubaï, di xaritu Cheikh Diba, ministre des finances, moom moo ñoom a ànd, mooy ñeenteel bi. Ay milliards la yore, ay milliards yu mu sàcc Sénégal, daw génn dëkk bi. Gis ngeen tey jii Madiambal génn na tey ci journaux yi, ñu jël photo Mohamed Dieng taf ko. Madiambal ne Ousmane Sonko moo bëgg a liquider Mohamed Dieng. Loolu Cheikh Diba moo nekk ci ginnaaw. Cheikh Mohamed, gis nga Madiambal ak Diomaye ak El Malick ak Cheikh Diba ak Mohamed Dieng, ñooñu ñëpp mooy le clan, mooy la mafia bi bëgg a liquider Ousmane Sonko. Ousmane Sonko arrangé wu leen. Tey journaux yi gis ngeen ñu def Mohamed Dieng 1xBet, Madiambal Diagne moo ko def, Cheikh Diba moo nekk ci ginnaaw pour que ñu victimiser Mohamed Dieng. Ñu jël Mohamed Dieng léegi di wan ne Mohamed Dieng, Ousmane Sonko moo lay xeex, Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw rapport scientifique bi, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko. C'est toujours Ousmane Sonko, ah, c'est jamais Diomaye, parce que Diomaye ak Madiambal Diagne xamante nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ils se fréquentent, ils se parlent. Mais Ousmane du ngeen ko complot, du ngeen ko coup d'état, parce que Ousmane mooy Sénégal. Lu ngeen def xam nañ ko. Lu ngeen def xam nañ ko. Dafa am loo xam ne dañ koy wax léegi, am loo xam ne daañu ko wax après, am loo xam ne dañ koy téye. Man nag dégg maa bëggoon a jàpp toroxal ma, ma ñëw Sénégal di dem ci sama bàmmeelu papa ak sama bàmmeelu yaay pour di leen ñaanal, pour xam li ñu def ci man. Ma xam ne mënuma leen a fay, ña nga barsàq. May dem Sénégal, dem seeni bàmmeel ndax di leen ñaanal, parce que man maa leen ko amel. Rabbi xfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saxiran. Ma di ko amee samay waajur, ndax doom ju baax balaa baax, balaa amal njariñ baayam ak ndeyam, baayam ak ndeyam génn àdduna. Alalu doom, doom ju baax du alal. Doom ju baax mooy doom joo xamal Yàlla, mu am tawxiid, nga génn àdduna mu di la ñaanal, di dem ci sa bàmmeel di la ñaanal. May dem Sénégal di ñaanal sama ay waajur, ngeen bëgg maa jàpp def ma ci kaso bi. Te li ma daj ci xeex bi pour ngeen falu, ngeen falu, amu leen lu ngeen may faye di ma complot, ndax dama bëgg Ousmane Sonko di ko xeex kot. Ngeen bëgg maa xañ ma ñëw Sénégal, dem ci sama bàmmeelu papa ak sama bàmmeelu yaay di leen ñaanal. Ngeen bëgg maa toroxal, jàpp ma def ma ci kaso bi, jaay ma doole, parce que am ngeen doole, te doole di ngeen am dama cee xeex ba ngeen jot ci. Delloo woon ma njukkal, waaye nag du ma bett ku delloowul Ousmane Sonko njukkal, doo delloo Akhenaton njukkal. Yéen a bon, wallahi yéen a bon, waaye Yàllaa ngi fi, jeexagul. Nañ leen dem, nañ leen dem. Bàkk ngeen njàkk, woo ngeen pël ci guuxum sew. Yéen a ngi xeex ak ku mën a xeex.
Il est où mon chargeur? C'est ça qu'il a? C'est mon chargeur que t'as?
Képp am ngeen doole, am ngeen pouvoir, ku ñëw ku leen neex ngeen jàpp, joxe ay ordre, jàpp leen diw, jàpp leen diw, ngeen joxe ay ordre ñu jàpp, di jàpp patriote. Te du ñëpp, Ñi ànd ak Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko la ñuy jàppalu benn par benn. Ousmane Sonko génn le 8. Lan la leen wax le 8? Le 8 bi Ousmane Sonko taxawee, loolu la wax: sama ñi ànd ak man, ñi may défendre la ñuy jàpp. Diomaye koy def ak El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye mooy woote. El Malick Ndiaye mooy toog yor téléphone am. Lu yàqu Sénégal, El Malick Ndiaye ko yàq. Di woo ci justice bi, di woo ci policiers yi, di woo fépp, di joxe ay ordre, di joxe ay tur, di libérer ay nit, di jàppalu ay nit. El Malick Ndiaye di woote fu ne, yor téléphone am. Diomaye jël téléphone am, président de la République di woote: nañ jàpp Akhenaton, nañ ko lii, nañ ko laa, nañ ko laa. Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man maa leen ko wax. Parce que lan? Akhenaton day défendre Ousmane Sonko, mais Akhenaton day défendre Ousmane Sonko ci dëgg, parce que su ma bàyyee Sonko, ñoom ñu liquider ko, dañ ko bëgg a liquider, dañ ko bëgg a toroxal. Ma ne du ci dal, ma xam lu bari. Dañ maa bëgg a jàpp man, def ma ci kaso bi. Waa léegi lu ma def? Yéen ñi may déglu, man lan laa leen def ñoom pour ñu jàpp ma? Lu ma def? Dañ maa bëgg a tëj, dañ maa interdire dem Sénégal. Fi mu toll nii, sama turé nga ci aéroport bi. Su may wàcc aéroport, ñu may jàpp. Te Diomaye Faye moo ko joxe ak El Malick Ndiaye. Dañ leen koy nëbb yéen, mais maa leen koy wax. Musuma ko nangoo wax. Ba coow la amee ba léegi, maa ngi ne pat di leen suturaal. Ma foogoon na dinañ arrêté, dinañ dellu ginnaaw, mais gis naa ñi ngi avancé. Léegi dal nañ ci kaw Ousmane Sonko. Gis nga coow li ci am ak yëpp. Après le 8 bi léppay leer. Man tey sama tur aéroport Dakar, su ma fa wàccee ne damay dem ñaani sama papa, dañ may téye. Defuma leen dara, mais nee nañ man du ma dugg Sénégal. Xeex naa Macky Sall ba mu jóge fi, dugg ma Sénégal, ma fal Diomaye. Diomaye na ma waaye Macky Sall jóge na fi, mais Macky Sall mi ngi fi, ndax man maa yées Macky Sall. Man ak El Malick Ndiaye ak Cheikh Diba, doo dugg Sénégal, parce que bëgguñu dëgg. Léegi Diomaye, man lan laa ko def ba may tëjlu? Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lan la ko Akhenaton def ba mu koy tëjlu? Cheikh Diba, lan la la Akhenaton def ba nga koy tëjlu? Yow Cheikh Diba, xam nga xam nañu maag yow bu baax. Foofu laay yem, foofu laay taxaw, du ma ñoqali, parce que man homme d'état la, à condition que nga nekk homme d'état. Mais bëgguma nit kuy def ci suuf, bëgguma miikat, bëgguma naafeq ku lay woo di la ree, di la siiñ, di la wax ne xaritam nga, tout ça, fekk ci suuf mi ngi lay jam. Man duma façon boobu, bëgguma nit yu mel noonu, j'aime pas ça. Te loolu Cheikh Diba da nga ko man, dama ko gis ci yow, gis ko ci El Malick Ndiaye, gis ko ci Bassirou Diomaye Faye. Moo tax ngeen mën a ànd. Façon nit yooyu, man je ne peux pas boire du thé avec, je suis désolé. El Malick Ndiaye moo gën a dangereux ñëpp. Réew mi jaxasoo bii, Sonko ak Diomaye yëpp, El Malick moo nekk ci ginnaaw. Li ci ëpp moom la. Lu yàq Sénégal, El Malick Ndiaye la. Mais nag c'est normal, dañ ko fekk ci mbedd mi, jox ko pouvoir bu mag, def ko président assemblée. Erreur yu mag lañ def, te il n'a pas été préparé à cette fonction. Ousmane Sonko a fait des erreurs monumentales. El Malick Ndiaye président assemblée, Bassirou Diomaye Faye président de la République, mais l'État est dans la rue. Moo tax Ousmane, yow yaa koy njëkk a subir, yaa koy njëkk a yëg, parce que choix yi moo baaxul. Donte El Malick du woon sa choix. El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko musu koo tànn, bëgg ko, bëggul woon mu nekk président assemblée. Diomaye moo ko xëccoog Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko cédé. Mais El Malick Ndiaye musta nekk candidat wu Ousmane Sonko pour nekk président assemblée. Ousmane d'accordul woon. Ousmane, Aïcha Touré la bëggoon def présidente assemblée nationale, jigéen la ko bëggoon jox, la questeur de l'Assemblée nationale. Aïcha Touré moo nekkoon choix, mais du El Malick Ndiaye. Diomaye ne ko du fi am. Keroog bis boobee, gis ngeen, dañoo toog ci suba ba ci ngoon, mënuñoo taxawal bureau assemblée bi, ndax Diomaye moo ne du fi am. Mook El Malick Ndiaye taxaw xëccoog Ousmane Sonko ba mu dagg. Ousmane Sonko bañ lu ñaaw, bañ Sénégal réunion, mu bàyyi. Mais Aïcha Touré la bëggoon jox assemblée nationale bi, Diomaye ne ko du ci dal. Man maa leen koy wax fii, El Malick Ndiaye du candidat wu Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye ci lu yàq Ousmane Sonko rek lay dox guddi ak bëccëg, mais da leen koy nëbb. Man maa ko xam, man xamal naa ko lu bari nag, te bu ma tax a wax moom El Malick Ndiaye, da maa bëggoon a jàppale yàgg Diomaye. Maa ngi bitim réew. Sénégal yëpp daañu xam yéenay kan, parce que man jubóog man, ànd ak man, waxtaan ak man moo gën a sedd ci yéen ngeen may jéem a xeex, ndax man yoruma poste, falu leen ma, yoruma salaire, dund ma ci état. Yéen yéenay dund ci état, yéen yéen a am teraanga ci état. Man damaa judd ci sama famille am teraanga. Man du ma dundee teraanga état, dama ñëw cëpp judd ci kaw teraanga. Yéen yéenay xam teraanga gannaaw ba ngeen duggee ci état, mais ku ci dellu sa kër xam la nga fa bàyyi. Kon man duma ku ñuy xupp ci dooley état, te di ngeen xam ne lépp dëgg la. Nañ dox leen ñu dem. Loolu dama bëgg ngeen xam ko, ngeen bàyyi xel ñetti tur yii ma leen di wax: Bassirou Diomaye Faye, El Malick Ndiaye, Cheikh Diba. Moytu leen ñett ñi, lu yàqu ci Sénégal ñoo ko yàq.
Lu naqari Ousmane Sonko ci dëkk bi, ñett ñi ñoo nekk ci ginnaaw. Bu ngeen ko yëgee, ñoo nekk ci ginnaaw. Bu ngeen ko yëgul, te dinaa ñëwaat nag benn par benn de, piano piano, step by step, benn par benn laa koy teg. Di ngeen xam lépp, dara du leen ump, parce que Ousmane kenn du ko toroxal, Ousmane kenn du ko war tant que maa ngi dund. Kon lii laa amoon ne tey dinaa leen ko wax. Di wax nag Ousmane démissionné wul tey, démissionné wul suba, démissionné wul gannaaw suba, démissionné wul gannaaw waati suba. Ma nga ne faax ca primature ba, fas yéenee xeex ak ñoom. Ñii ma leen tudd, day xeex ak ñoom ba mu saf sap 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 sap. Xeex lay def de, demul fenn. Ousmane démissionné primature mooy Ousmane démissionné Pastef, mooy Ousmane démissionné projet bi. Ndax Pastef, projet bi, primature, présidence de la République, Assemblée nationale, Sénégal, loolu benn bloc la ci Ousmane Sonko, amul différence ci moom, lépp benn mbir la te njëriñu Sénégal la. Donc lu ci Ousmane Sonko mën a bàyyi ci loolu, benn bu mu ci bàyyi rek mën naa bàyyi lépp. Ousmane dafa ràññeetlewul, dafa différencier wul Pastef, le projet, présidence Bassirou Diomaye Faye bi mu yore ci bopp réew mi, présidence su Assemblée nationale bi El Malick Ndiaye téye, ak ñun askanu Sénégal suñu mébét lépp. Ousmane da koo boole mu nekk benn mbir boo xam ne Ousmane da ciy dem ba jeex, waaye du ci rocciku benn di bàyyi benn, ndax lépp ñoo ànd. Loolu dama bëgg ngeen xam ko ci seen bopp. Ousmane fasul yéenee démissionné, day xeex ak ñoom, ci biir lay nekk de tojante ak ñoom bopp ba keroog muy am li mu bëgg, ndax moom la askan wi baa bàyyi. Bu soofee Diomaye nag, na jël décret dàq ko. Diomaye loolu bu ko bëggul, na am courage takk fitam. Ñoom Cheikh Diba ak El Malick Ndiaye, seen comploteur yooyu, nañ takk seen fit, ñu dàq Ousmane Sonko. Suñ ko dàqee, ñun su boobaa, ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko, daañu jël suñu responsabilité, xam nañ li ñuy def. Nañu dàq Ousmane Sonko bu fekkee am nañu ay fit, bu fekkee ay góor Yàlla lañ, bu fekkee am na lu nekk, am na loo xam ne mi ngi ci ñoom te li ñuy woote dëgg la. Mais tëju di bàkku kërë kërëb, non. Ousmane li muy wax da koy wax ñëpp dégg ba ci ndara kam. Moom amul lu muy làq-làqal ak lu muy layam layam. Askanu Sénégal lay waxal, di wax lu leer. Mii kër yi, yéen mii kër yi ngeen ne da ngeen am doole, mais génn leen ngeen wax ak Sénégal yi, jël leen décret ngeen dàq Ousmane Sonko. Bu ngeen ko dàqee, Ousmane takk ay bagages am, ñun ñu xam ni ñuy def. Def leen ko. Du ngeen ko def parce que amu leen ay fit. Lii mooy li am. Nee ngeen du ma dugg Sénégal, mais seen pouvoir du neex de. Su ma duggul Sénégal, seen nguur du neex. Ngeen ne du ngeen, Ousmane Sonko li mu bëgg du ko am, du ngeen, li ngeen bëgg du sotti, li ngeen bëgg du sotti. Tant que Sonko amul jàmm, du ngeen am jàmm. Te man, tant que Sonko amul jàmm, man du ma leen may jàmm. Ni ngeen ne du ngeen waxtaan, du ngeen juboo, du ngeen wax ak kenn. Yéen ñu àndoon di xeex, ñu agsi fi ngeen bëgg a soppiku ci at ak genn wàll, ngeen soppiku bëgg ñoo noonoo. Ah non, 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 ça ne passera pas du tout, du jàll. Affaire bi moomu leen ko, dañ leen a xeexal. Ousmane da leen a defal lu ne, ñàkk tooy xepp mën defal lu ne, ñàkk tooy xepp. Man mii ma xeex defal leen lu ne, ngeen bëgg ñoo noonoo. Man ak Ousmane Sonko ak keneen ku mel na ñun, fan ngeen ko teg? Fan? Leen lu ne, ngeen bëgg ñoo noonoo. Man ak Ousmane Sonko ak keneen ku mel na ñun, fan ngeen ko teg? Fan? Ousmane Sonko, ñu ñett ñii ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo yore média yi, ñooy ànd ak yenn sëriñ su ndaw si, ñoom ñëpp ñoo ànd ak opposition bu dee bi Ousmane Sonko rey. Cool yi lépp ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di xëcc kii yi. Pour lan? Pour yàqal Ousmane Sonko, pour bëgg ko puus mu bàyyi, ngir ñoom ñu mën a doxal li ñu bëgg a doxal, te mooy sàcc alalu réew mi, nekk ci njuuj njaaj gi fi ñi fi nekkoon doon def, ñu mën ci continuer. Ousmane Sonko ne leen loolu du fi am, ndax diggaale wu ma woon ak askanu Sénégal lii moo damay xeex ak yéen. Bu laajee sama bakkan naa ko teg, mais damay xeex ak yéen, déw ma fenn. Te yéen Sénégalais yi, na ngeen préparé ànd ak Ousmane Sonko xeex ak ñii pour projet bi jàll. Faluñu Diomaye muy nguuru, projet bi lañ fal. Diomaye faluñu ko, projet bi lañ fal. Diomaye na ñibbi njaga ñaaw, dem dëkk, dem tëdd ci néegam yooyee. Ñun faluñu Diomaye, faluñu kenn muy nguuru, faluñu El Malick, na ñibbi Jolof, dem dëkk, dem tëdd ci ay néegu sàkketam. Projet bi lañu fal. Cheikh Diba faluñu ko, xaw ma fu mu dëkk. Voilà, te ngeen préparé nag. Dinaa ñëw ci ay live, ñi ngi préparé groupe yi, ñi ngi préparé ñëpp. On va se préparer pour faire face à ces gens là. Te su ma leen ko waxee, xam leen ko, j'ai les moyens de mon combat et je vais prouver que j'ai les moyens de mon combat. Di leen jaajëfal, leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ba fan yi, incha Allah. Le combat continue à partir de tey.
Décrété woon nañ deux fois 72 heures. Tey tamit, à partir de tey, décrété waat nañ 72 heures, 3 fan yoo xam ne gatsa gatsa ci biir internet bi. Nee naa leen ngeen def ay vidéo yéen ñëpp, ñetti tur yi, El Malick Ndiaye, ngeen taf leen, génn seen i photo, Cheikh Diba ak Bassirou Diomaye Faye, dafa leen ma ay photo, seen i photo, def ci ay vidéo, génn ne ñii ñooy ñi bëgg a war Ousmane Sonko, ñii ñooy xeex Ousmane Sonko, ba àdduna bi yëpp xam ko, ba sama xaritu gabonais yeeg, congolais yeeg, sud africain yeeg, éthiopien yi, ñoom ñëpp ñu xam ne ñii ñett ñii ñoo bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. Def leen ci ay photo, taf ci, def ci ay live, woo ko, yuuxu ko, ba àdduna bi yëpp xam ne ñii fayuñu naar bi xoromam. Akhenaton moo doon wax ak yéen. Le combat continue. Incha Allahu rabbi, Ousmane Sonko dina am ndam, ndax Ousmane Sonko mooy Sénégal. Sénégal dafa fen, mosu leen wax lu amul, te mi ngi sonn si ñoom guddi ak bëccëg. Ma leen di woo ngeen ànd ak moom, bu leen ko mas a bàyyi, bu leen déglu kenn, topp leen ci ginnaawam, ndax topp ci ginnaaw Ousmane Sonko mooy topp ci ginnaaw Sénégal, te topp ci ginnaaw Sénégal mooy topp ci njariñu li ñu bokk ñun ñëpp. Keneen ku leen wax da leen di nax. Ci seen bopp lañu nekk, alal la ñuy wër, jigéen yu rafet, oto yu rafet, taax kot la ñuy dox, doxuñu pour Sénégal baax. Man mii di wax ak yéen, xam naa li may wax. Am na loo xam ne mënuguma cee àgg, mais bu ko laajee dinaa ci àgg. Mi ngi suñu kanam. Asalaamaaleykum, ngeen partagé ko, jërë leen jëf.
Ki nee na Dani ana nga. Xaaral ma jël PCS Sénégal mi. On va avoir une discussion et je vais prendre qui encore? On va prendre Azupro Badji et on va prendre
Bàyyi génn dëkk bi ci nii wala ci naa, nga duñu fontoo ci suñu doole. Ñun duñ ko nangu, duñu ko nangu laa la wax. Nekkal nit te nga dellu si ni ko Ousmane Sonko waxee ci say biir yi, ñi nga àndaloon démb barki démb, te nga déglu ñu. Ñi lay wax naan la woy Ousmane Sonko lii, dalal ci kawam, dàq ko, dàqal Ousmane Sonko. Looy xaar pour dàq ko? Diomaye Faye, looy xaar pour dàq Ousmane Sonko? Dàq ko, dàq ko, looy xaar? Woy, signé woon na décret ba noppi, woy woy. Ñoom ñu koy wax ñëpp ay fenkat lañu, ay tappalekat lañu. Diomaye moo la gën a xam xaj buy mbaw ak xaj buy màtte. Diomaye xam na ko, xaj bi mbaw ak xaj bi màtte xàmmee na ko moom Diomaye. Njagañaalu dëkk, xaju waga yooyu nekk ci mbedd yi nga xam ne màttuñu kenn, bokkuñu xaju berger allemand tubaab yi nga xam ne dañuy màtte. Diomaye moo la gën a xam xaj buy lekk yàpp mooy màtte, waaye xaj boo xam ne moom, dégg nga maam, géej lay lekk kii yu kenn xamul, xaj boobu du màtte, day mbaw rek. Xaj bi lekk yàpp mooy màtte, ndax yàpp day xeeñ. Na nga topp ñu lay jay nag, dàq ko, yaay président bi, kii daf la yàpp, kii kër kër. Ñoo ni la ko wax ñëpp dañ lay dugal. Ñooñu defaguñ fi tera meeting. Ñoo yow Diomaye xam nga ko, Ousmane Sonko, yow xam nga doole, parce que yow Diomaye ci suñu biir nga nekkoon, yow xam nga suñu.